Mbaa jàmm ngeen fanaane ca fajar ba tey ñu ngi àndandoo ak yéen. 8h56 mooy doog a jot, ñu ngi jëm ak yéen daanaka 11h ci Télévision Futurs Médias. Ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex. Ñu ngi leen di xaar itam ci téléphone beeg Oustaz Pape Hann. En attendant, li ñuy njëkkee rek mooy dugg ci marché bi ànd ceeg Adjatou Mati. Tey nag nawet beeg ndugg meeg ni mu mel.
Nawet bi ak ndugg bi ak ni mu mel, Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee, ñu dellu sargalaat bu baax a baax ñi nga xam ne ñooñu seetaan. Ku nekk nag xam ne ni nawet bu jotee ndugg yu bare bari, Pape Cheikh, dafay daal di raar ci marché bi. Mais fan yi nga xam ne nag ñoom Alfeek ñoom seen dañ koy faral di soxla bu baax a baax moo am ci marché bi, lu ci mel ni persil chinois, lu ci mel ni kaani salade, limon, lu ci mel ni que ni Alfi yi nga xam ne que ni moom mooy herbe aromatique yi, yooyu moo am ci marché bi. Supame Waaw, yu vert yi, waaw, ñax yi daal dafa mel ni que ni xam naa dañ doon xaar suuf laal ndox pour ñoom itam ñu gën a meññ, bu ko defee nit ñi ak naana li nga xam ne moo di citronnette bu fan yee passé pour nga gisoon ko problème la.
yu vert yi.
Mais actuellement am na lool nga xam ne nag dañ koy utiliser bu baax a baax ak li nga xam ne moom moo di kër yi. Naana mante beeg ordinaire bi, ngun-ngun, maanaam yu vert yooyu moo nekk ci li nga xam ne mooy am ci marché bi. Carotte fan yee passé ci koor gi doon nañu wax am na, mais dafa commencé di rare fi ñu toll nii. Waaw, dafa commencé di manqué. Pomme de terre aussi am na yoo xam ne que ni am na. Soble mbay bi tamit mu ngi ci marché bi bu baax a baax. Mais prix bi ñu koy jaayee la ñuy wax ni dafa cher, yomb na. Mais waaw, mais ñaari façon soble, parce que am na soble bu xonk bi, mais aussi am na soble bu weex bi. Am na biy jar kilo 350 mooy bu weex bi, beneen bi mooy kilo 400 mooy bu xonk bi. Ñaar yëpp soble la yoo xam ni fii la ñu ko bayee, moom ñu ngi koy dundee comme ni ko président bëggee woon. Maanaam ñuy dundee li nga xam ne moom la ñuy faral di bay ci sunu réew. Kon yooyu am na, Pape Cheikh, waaye li manqué fan yi moo di ku nekk xam ne ni nawet bu jotee ñu bari dañuy bëgg togg yu saf yooyu di ay bisaab bu bëggëj ak affaire yooyu.
Ceeb bu weex.
Waaw, ceeb ak waaw, ñoom daqaar ak ñoom seen, mais ak jën, parce que nawet ñu bëri dañuy ragal dem géej. Fi ñu toll nii keccax bi la ñuy aj, keccax bi dañ ko aj. Bu doon jar Waaw.
Mooy gën a cher. Dafa cher nii ci nawet.
Keccax dafa cher parce que fi ñu toll nii jën amul, xam nañ ni jën amul, donc dañuy profité ci loolu noonu ñu aj li nga xam ne moo di keccax bi. Donc ñu bëgg a togg ceebu ñebbe, xam nga vitamine kese la, mais keccax bi bu doon jar kilo 300.
Neex ceebu ñebbe moom.
Yàlla bu mu am kong fumé.
Dafa neex, mais actuellement prix bi.
Waaw, prix bi moo xaw a yéeg. Waaw, prix bi moom fan yi dafa xaw a yéeg. Aussi am na yu bari yoo xam ne que ni tamit raar na ci marché bi, mais xëy na Sénégal yi li ñu koy utiliser wala ñi nga xam ñoom ñooy dem ci marché yi li ñu koy utiliser bëriwul. Mais nag tabaar fakkaal la fi ñu toll nii li ñu gisagum ci li nga xam ne moo di herbe bi, comme ni ko Alfi waxee. Macha Allah daal ci marché bi.
Voilà, foofu la njëkk yi toll kon ci marché bi. Bu dee duggee gu leen loolee Mati wax na leen ko, ku ci bëgg a togg ceebu keccax yokkaatal dépense bi tuuti, ndax nawet bee tax ñu yokk njëgu keccax bi. Ceebu jën itam dina jafe.
Ñoom yaax ak ñoom bër ak ñoom ñëpp dañoo manqué, dañoo aj prix yi léegi, dañoo aj prix yi. Kon góor ñi
Fi mu ne yi yomb mooy li yi
mooy yi meññ. Waaw, yi nga xam ne que ni bu ndox laalee suuf rek dafay même tomate fan yi, tomate bu dijj bi, xam nga bu ñu demee ba koy jaay kilo 500 et autant doon nañ ko jaay kilo 1000 francs, 800, affaire yooyu. Actuellement mu ngi ci 500. Beneen bi sew bi mu ngi ci 400 francs. Donc baax na.
Mbiri suppu kànja moom fu mu toll?
Booboo gën a 1 million ngay dépensé.
Waaw, mbiru suppu kànja. Waaw, non, xam nga suppu kànja dafa am ay crack, am li nga xam ne moo di ndawal. Xam nga suppu kànja la cay def dafa bëri.
Les animaux de la mer la.
Merci beaucoup.
Mais suppu kànja tamit mën nañu ko def sans animaux de la mer.
Mais kànja tamit fan yi dafa mel ni que ni, waaw, kànja moom mooy loolu ah.
Mais balaa ñuy tëj partie bi, comme ñu ngi ci marché bi, damay daan dégg mag ñi ñuy wax ba tey, damay ñëwaat rek ci li ñuy tubaab bi jéem ñoo gëmloo ne ñun suñu bos baaxul, seen bos a baax, ba jéem di ñu ko jàngal. Grenier, mag ñi dañ daan am sàq.
Waaw, mag ñi dañ daan am sàq, te sàq mi dafa am nun ko daan def. Da nga daan am lu ñuy wax, dañ daan am sax ba am sàqum juróom.
Waaw.
Sàqum juróom tey mathématiciens yu mag yi, ñoom Daabo, maa ngi koy nuyu suñ doyen. Tey wane nañ que ne mooy base calculu cercle. Que mag ñi dañoo amul système calcul. Xam nga tey maa ngi mat mi ngi wax may ree rek. Di nga wax c'est extraordinaire. Maa ngi lay yàlla na la yàlla lafal cet, Pape Cheikh.
Amiin yaa rabbi.
Parce que benn moment bi Mati di wax maa ngi naan man daal Sénégal man ñun daal ñun doy nañu waar. Xanaa nawet ren la xew.
Déedéet.
Nawet ren lay soog a am.
Déedéet.
Bi ñu juddoo ba léegi nawet a ngi am.
Waaw.
Bi ñu juddoo ba léegi mi ngi taw ci géej gi nawet. Bi ñu juddoo ba léegi xam nañ ne nawet du am jën. Waaw, lu tax mu ne bett?
Waaw.
Ñaara ngi nii mënu ma koo nangu. Nawet bi damaa bett. Ak sa jabar am doom nga ne daf maa bett.
Ngénte daf maa bett.
Ngénte
9 weer ngeen nekk yéen ñaar muy doxantoo ko waññaar.
Problème bi ñu am mooy mag ñi dañ daan buñ daan bay ba am lu bëri, dañ koy def ci am sàq. Ndax xamoon nañ jamono bu ne lan mooy manqué ñu rënk ko. Boo demee Saalum tey, boo demee Saalum dañuy jël ndimb.
Bu bëree, ñu lekk ca la ca des, ñu weer ko ba mu wow. Bu nu demee ba nga xam ne ndawal amatul, ñu jël ndimb di ko def ndawal. Moo tax boo demee Saalum ñu ne ndimbay ndawal. Ndimb ay doom la yoo xam ne ci garab yi lay sax. Waaye dañ koy jël, ñoom moom la ñuy jël. Bu ñu demee ba yàpp amatul, jën amatul, yooyu amul, ñoom moom la ñuy def ndawal. Kon lan mooy suñ problème? Suñ problème mooy tey tey. Tey tey. Dañ ne keccax moo yéeg.
Waaw.
Keccax moom neexut a denca.
Neex naa denc moos.
Ok.
Kon boo ko jëndoon ci biir koor gi denc ko, ndax dana yéeg?
Déedéet.
Léegi lu tax nga xaar ba mu yéeg nga koy jënd bu dee mën nga ko?
Moo tax bu ma déggee li ma wax sànq docteur Massamba Gueye alfinaan ma tubaab nee na na nga jël sa caddie, nga dem supermarché, nga def sa course, nga def say calcul, nga denc ko au frais, ça te permet nga mën a def provision. Mais mag ñi ñoo njëkk a jàngale sàq.
Mag ñi dañ koo amoon. Kër goo dugg da daan am sàq, dëkk boo dugg am sàq, dara daawu leen bett. Gis nga lii tubaab bi def tuddee ko frigidaire. Mooy sàq.
Waaw.
Kadi boobu muy wax da ngay dem nga dugg nga denc. Di fàggu ngir ëllëg. Mooy sàq, mooy grenier. Frigidaire rek mooy grenier ak
Mais docteur.
Parce que aujourd'hui les gens vivent au jour le jour. C'est-à-dire que nit yi léegi duñu tala denc, li leen xalaat mooy ñuy dund bés bu nekk ak la cay xew.
Mais bu yombee nga jënd denc comme li docteur wax léegi.
Mais ba sax Mais xam nga kër yi nga wax.
Kër yi.
Mais léegi appartement yi la.
Appartement yi am na frigidaire.
Keccax bi.
Yéen ñëpp ay denc, yéen ñëpp tabaski. Yéen ñëpp laa wax ñi fi toog. Tabaski da ngeen di jël seen yàpp yu def koy mbuus di ko denc.
Ba tam xarit.
Doo tam xarit. Di ci sàq.
Mag ñi dañ ko daan seel.
Waaw.
Yéen da ngeen a defe ne Da ngeen a defe ne yéen a gën a muus mag ñi wala da ngeen a fent?
Muusal ko.
Fentu leen dara ngeen fentu.
Dëgg la de, dëgg la de.
Da ngeen koo def ak seen jamono rek. Waaye mi ngi foon da ngeen koy def nag di ko méngale ak seen jamono.
Et puis même tamaate bi.
Séché.
Mag ñi dañ ko daan transformé di ko denc ay weer.
Ay weer.
Wallaahi.
Yow tomate bëri na tuuru bay jar kilo 100.
Jëndal denc.
Mën nga ko jël, raxas ko ba mu set. Xolli ko, fejet ko, tax ko ci sa ay mbuus. Dugal ko ci sa congélateur.
Très bien.
Boo ko soxlawee, xam nga dafa naan ñumbu ñu maaral boobu nga dëbb ko. Soo ko dëbbee am purée de tomate.
Très bien.
Donc du soxla ngay dem wuti tomate kilo 1500 nga xamante ne bu yéegee Ñaar nga siy jënd pour mën a safal sa ceebu jën.
Bu yéegee.
Te soo ko defoon anaam amaana keccax bi professeur di wax, boo ko xoolee ba mu set, raxas ko, congelé ko, moo keccax bi nga dem jëndi marché bi tey ñooy yem.
Très bien, très bien, très bien. Moo tax mag ñi di faral di wax naan ku am sàq doo yooyu.
Ku am sàq doo yooyu, xam nga lu yooyu? Yooyu mooy ñàkk doole ba bay doxe di doxee siika minam yaret. Xam nga koy doxee siika minam yaret mooy lan? Mooy koo xam ne buy dox fu ko ngelaw fekkee day daanu.
Day mel ni Saneex.
Loolu ah déedéet, Saneex Géey la sant. Saneex Géey la sant. Te ku sant Géey du mën a tudd.
Et puis defe naa lu mel nii la.
Lii mooy sàq.
Waaw kay, sàq ngi.
Gis nga sàq mi, boo xoolee laalut suuf, xam nga lu tax? Dañuy bañ mu laal suuf.
Waaw.
Max yi di yéeg ak di ko lekk. Gis nga fi nga gis ni sàq Dañ ko compartimenté.
Ngelaw li day dugg.
Dañ ko defal ay niveau.
Ko aj.
Da doo ñëw rek nga commencé ci kaw.
Très bien.
Mag ñi buñ ko daan def nii ba mu fees ak dugub, bala ñu koy tëj, dañuy yéeg ci kaw di ko semb.
Très bien.
Daa dégg ñu naan sama yimbay gala yimbay. Way woowu la. Dañ daan yéeg ci kaw di ko semb, maanaam di ko jam, di ko jam, di ko jam ba nga xam ne bu jigéen ñi buñ ko soxlaa dootu ñu dem di sonn ci bojj ko. Léegi lii mooy sàq.
Mais ñoom bu ñuy bëgg a jël léegi fan la ñuy jaar?
Dafa Dafa am ay bunt.
Am na bunt.
Am na yéegu.
Nga xoola bunt bi. Gis nga dafa am bunt. Gis nga ko fa muy jaar. Gis nga ñii dañ doon calculer circonférence bi. Calculer ko ay base calcul. Aujourd'hui wane nañ ko scientifiquement, boo demee université ñu wan la.
Nawet bi jeexee ba nawet bay dellu si moom la ñuy dundee.
Wallaahi.
Gis nga li ñu war a ji. Li ñu war a ji ak li ñu war a dundee duñ bokk fu ñu leen di denc ci sàq mi. Niveau yi duñ bokk. Waaye su fekkente ne jàngaloo ko Pape Cheikh école primaire, su fekkee jàngaloo ko école maternelle, mu jekk ba jaag rek ñu ne ko bàcc frigo. Frigo lay gëm ne mooy dëgg.
Dëgg la.
Ndax gone du jooy fowukaay bu musta gis.
Dëgg la.
Du nam lu mu xamul, dëgg la.
Lii nag la
D'accord. Kon kay bu ñu góorgóorloo rek ci njàngale mag bi ak dundu geek marché bi, surga yi mën nañoo bañ a yooyu.
Waaw, surga, xam nga surga fi mu ne am nga ay surga. Am nga ay surga.
Man mag ñee ma jàngal moo tax yi may wax yëpp.
Mais Xam nga dañ ne ku sam sàq fees doo yooy.
Wallaahi.
Ndax dafay am jamono boo xam ne ji nga saxagut. Te la war a sax ca ngay lekk. Te di ngeen ko waxee géej gi amut. Xar yi loppante lañ ne. Maanaam ñax mi doon lekk noor jeex na. Te lin war a lekk nawet ñëwagut. Diggante boobu munoo leen a rey. Ndax boo leen rey doo am yàpp yi nga bëgg. Waaw, looy dundee lu dul la nga dencoon.
Wallaahi, wallaahi, il faut prévoir.
Am na ñoo xam ne mënunoo denc. Ndax bis bu ne dañuy xëy di wuti. Waaye nag li ma jaaxal mooy yenn saa yi nga wuti am 2000. Xam nga noo koy def? Ngénte ngay dem joxe ko ndawtal.
Dëgg la.
Wallaay.
Après toog naan yoro. Voilà, balaa bu pour ñu jeexal, am na benn astuce bu ma Alfi joxoon daaw te ba léegi dama koy def. Daf ma waxoon ni mburu yi bu desetee, na nga ko jël dugal ci congélateur bi.
Di ko tàngal ci four.
Parce que boo ko génnee du jar sax ngay tàngal ci four. Boo ko tegaatee rek ba congélation bi dañ, dafay nekkaat mburu normal. Yenn saa yi man ba toog 3 fan yoo xam ne du ma jënd mburu mu bees bi ma ndekkee démb, bu desee noonu laa koy
Man fii rek laay gisee en fait, fii laa gisee Sénégal ay ñuy jënd mburu chaque jour boulangerie.
Di rang teg.
C'est-à-dire que par exemple man dëkk yu néew yi ma jot a dem tey, seen mburu ci congélateur la ñu koy def.
Waaw, ñoom ñoo ko moom. Xam nga lu tax ñoo amuñu problème? Ñoom ñoo ko fent. Ñoom dafa ànd ak seen aada ak seen cosaan.
Dëgg la.
Ñun ñu dab leen. Sëñ Saliou nee na ki nga dab ci yoon, radiyallahu anhu, ki nga dab ci yoon te mu bëgg laa njëkk du la wan noo koy dabee.
Dëgg la.
Da ngeen defee ne tubaab bi dinañu wan yoon woo xam ne dinañ ko gën a développé. Xanaa tubaab bëggu dara.
Dëgg la de.
Tubaab bi dafa xam mburu, maamam xam mburu, ñu yar ko ci mburu, xam ne ñun koy téye. Ñun nag xamuñu mburu.
Voilà.
Xamuñu ko. Ñun lu suñu maam xamoon dañ ko faa ba. Léegi nag comme dañoo dab tubaab bi ci mburu, dañ koy defee suñu mani. Noonu la ñuy dawalee ci tali bi. Dañuy defee code de la route ni ñu ko manee. Ndax suñu yoon newu ci, ñoo ci boole suñu bopp, kenn boolewuñu.
Wallaahi wallaahi. Jërëjëf docteur Massamba Gueye, ñu ngi lay gërëm bu baax. 9h07 mooy doog a jot. Ñu jàll léegi ci tukki bi ginnaaw bi ñu gërëmee Adjot Mati Dieng Carter, yaayu Cheikh Bamba. Sama doom, maa ngi koy nuyu bu baax, ah Cheikh Bamba. Moom sama mooy rival sama beneen doom Mariam Sylvie, voilà.
Mi ngi seetaan de.
Je sais que Matar ak Léo du ñu mer parce que ñoom ay mag lañu. Ñu jàll ci tukki bi nga ñuy jagleel àjjuma bu jot. Dieynaba Seydou Batal, tey da nga ñuy yóbbu Côte d'Ivoire.
Côte d'Ivoire et sans transition hein, Pape Cheikh, Ajaratu Mati Dieng ma nga woon ci marché bi. Ñun tamit dañuy dem ci marché bi ci Côte d'Ivoire, waxtaanee ñambi, manioc, parce que xam nañ ne bu ñu ne Côte d'Ivoire dañooy wax attiéké, ndaxte attiéké bokk na ci culture Côte d'Ivoire, bokk na ci plat culinaire yi nga xamante ni ñoom ci seen tradition la bokk. Mais bu ñu ne ñambi, ñu bëri dañoo war a xam ne ñambi ci Amérique du Sud ak Amérique centrale foofee la ñu ko doon bayee. Alfi, waaw, ca Pérou. Léegi ñu ngi koy lekk mat na léegi lu toll ci 4000 ans. Ci Mexique léegi mat na lu toll ci 2000 ans ñi ngi def li nga xamante ni moom mooy ñambi, di ko boole nag seen alimentation, nekk ay alimentation de base. Kon nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy navigateur portugais yi, ñoom ñoo ko indi fii ci suñu Afrique, surtout Afrique sowu jant, rawatina ci Afrique sowu jant. En fait lu tax mu am solo pour ñu wax ci waxu ñambi bi, parce que ñambi moom mooy base bu lekk bi foofee ca Côte d'Ivoire. Naka la ñuy defaree li nga xamante ni moom mooy attiéké? Mais lu jar a wax itamit mooy attiéké, daanaka lu ñu def ci ay recherche ci mbirum attiéké, tudd woon attiéké, at jekkee la tuddoon.
At
Ak jekke, loolu nag ci langue ébrié la. Ébrié yooyu sax dinañ ci dellusiwaat bu ci kanamee, ndax ñoom ñoo nekk ci bët saalumu Côte d'Ivoire. Ñoom nag ñoom ñoo transformé li nga xamante ni moom mooy ñambi bi, daal di koy def attiéké. Waaye ñoom nag nañuy defee attiéké ci seen biir kër bokkul ak nañuy defaree attiéké di ko jaay. Voilà, ñoom seen attiéké dafa nekk li nga xamante ni lu spécial la ak benn secret bu nga xamante ni moom la ñu dëxëñ ci biir. Attiéké bi nga xamante ni moom la ñuy commercialiser, moom la ñuy woowee ñoom attiéké lañ ko doon woowee, mais colon yi ba ñuy bind ak bambara yi ba ñuy ñëw di jël ci ñoom dañuy toggee attiéké di ko jaayaat, ci la ñu changé tur yi, mais turu attiéké dëgg mooy attiéké. Ci loolu nag mbokk yi, dañuy dem seetaan yi attiéké nu ñu koy defaree, dellusiwaat.
Nous avons des livreurs qui quittent à Bassam. Ils viennent nous livrer ici, puis on épluche. Et qu'on finit d'éplucher, on lave, puis on met le manioc fermenté, puis on met de l'huile dessus, puis on va à la machine pour broyer ça. Donc dès qu'on finit, on laisse fermenter un jour après. Là maintenant, on presse le manioc, on enlève l'amidon et le manioc. Donc, quand on enlève l'amidon, maintenant il faut gratter. Il y a un truc qu'on passe dessus pour gratter. Dès qu'on finit, maintenant les femmes tapent. En tapant, maintenant il faut sécher dans les vents. Après avoir fini de sécher les vents, maintenant il faut tamiser pour pouvoir enlever les fibres de l'attiéké à Bodjama et à l'attiéké.
Ah, c'est pas tout, on finit l'attiéké, hein. Et quitter le matin, préparer jusqu'au soir. Souvent, on peut finir, on commence à 6 heures, on peut finir à 13 heures comme ça. Si l'attiéké n'est pas beaucoup, on peut finir à 13 heures. Si c'est beaucoup, on peut finir à 17 heures.
Donc ñoom ñu ngi fekk baax foofu ca dëkk bu ñu naan Côte d'Ivoire. Source bi internet la, ça il faut le préciser aussi.
Oui, c'est ça.
Et que lii mooy wane rek ni dëkk bu ne ak sa
Ak sa spécificité. Lan moo tax ñuy tab def li nga xamante moom mooy attiéké ci wetu ndox mi? Mooy ñoom nañu koy defaree, di fermenter li nga xamante ni maanaam di nëbal ñàmbi bi boole ak beneen ñàmbi bu nëbul, di ko tey, di ko bees, noonu lañ koy waxee, bees ak yooyu noonu.
Dañ koy transformer.
Voilà, dañ koy transformer carrément ba mu mel ni cere.
Très bien.
Loolu nag ci dëkk yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci wetu lagune yi la ñu koy defaree. Mais nag gis nga, Pape Cheikh, Côte d'Ivoire lu muy mën defar attiéké, di mën defar attiéké yëpp, Côte d'Ivoire lu mu inventé attiéké, ce n'est pas le premier pays producteur de attiéké.
Ah bon?
Ah non. Bu ñu waxee kan mooy pays producteur attiéké, dinañ ne xanaa ñooñu moom ñoo bëggee moom léegi àdduna bi.
Ñan la?
Chine.
Ah bon?
Oui.
Ñoom ñooy gën a produire attiéké.
Oui, Chine, c'est le premier pays producteur donc de attiéké, te moom mooy premier produit ñoom bu ñuy consommer, bu ñu sukkandikoo ci ay recherches yu ñuy def.
Chinois yi.
Ci chinois yi, waaw. Parce que ñoom nee nañu la Chine a une production de plus d'1 million de tonnes par jour. Ci la ñuy ci Voilà, moo tax nag ñoom ñooy gën a produire attiéké ci monde bi.
la ñàmbee bëri.
Mais professeur, lu ñu jaaxal, parce que ci recherche yu ñuy def, ça fait une semaine ñu ngi ci sëgg, nee nañu Côte d'Ivoire moom mooy troisième pays bi nga xamante ni moom mooy defar, moom mooy produire ñam bi. Mais xamuñu deuxième pays bi. Wër naa, laajte naa, mais ba léegi aw ma réponse. Donc suñu mbokku te du lan?
Fii si Saloum.
En tout cas daal, Sénégal moom am na kayit bu koy may mu produire attiéké. Voilà, mais Côte d'Ivoire amu ko par contre, même si c'est le pays producteur de trucs. Donc mbokku téléspectateurs yi, yéen ñu seetaan, bu nekkee xam na, am na kenn ku ci xam deuxième pays producteur bu attiéké, nañu ko wax.
Mais Côte d'Ivoire moom mooy troisième pays
producteur, voilà, de attiéké.
Moi je pensais que c'était le premier pays bi defar Attiéké.
C'est la Chine. C'est la Chine.
Li tubaab naan dormir moins bête dina ma dal.
Mais man mi ba ma ko gisee, j'ai tiqué. Donc laajte naa, laajte, laajte, et on m'a confirmé que du Côte d'Ivoire moom mooy premier pays producteur de attiéké.
Mais pulox daal dafa am njëriñ foofu.
Waaw, pulox, waaw, pulox wala pulox?
Puloox.
Pulox.
Pullo.
Ah,
Comme yow rek.
Je sais que fii ci Sénégal ñu ngi koy transformé itam, di ko jaay ci mbedd yi sax, dañu am ñuy teg ay table di jaay attiéké.
Am na certificat d'exploitation. Sénégal ñoom am nañ certificat d'exploitation bu attiéké. Te nag Côte d'Ivoire aussi bokk na ci dëkk yi nga xamante ni ñoom ñooy yóbbu attiéké à l'étranger, et c'est très très demandé en France, en Belgique et en Amérique du Nord. Ça aussi il faut noter ça. Mais gis nga, bu ñu jógee ci attiéké bi, daf ñuy may ñu wax ñi nga xamante ñoom ñooy ébrié. Ébrié moom mooy les gens sales.
Ah, ci liñ leen wax.
Ci en fait les gens sales dañ leen koy tooñee parce que dañoo nekk ñi nga xamante ni dañ leen a mënoon, seen maam yi dañ doon guerre mi ñu mën leen. Xam nga bu ñu la mënee rek, lu nekk lañ lay tooñee. Voilà, donc.
Et pourtant dogguma la foofu. Tey mooy bis bi nga xamante ni moom la ñu jagleel xeexu discrimination boobu. Kii xeet wi la bokk, kii pauvre la, kii lii la, kii laa la le.
Voilà.
Dialogue de culture la tudd. Defe naa.
Waaw, jeng mooy jeng, dañuy jeng ci ni nga yore nit ñi.
Waaw kay.
Maanaam loolu xanaa xamoon même fii ci biir TFM. Boo amee ñaari caméraman, kii bis bu ne bu dem reportage ci kenn ki ñu koy teg fële. Kooku ci journée boobu daf ko war a célébrer ndax dañ koy discriminer.
Parce que tey la Nations Unies, tey la ñu wax ni ci la ñuy màggal bis boobu la.
Waaw. Xanaa xamoo lu gën a métti ci gor mooy du ko fay te liggéey loo woo ko.
Waaw.
Loolu moo am ci Sénégal, administration Sénégal dafay bëri. Loolu tey moom dañ ko war a célébrer. Da ngay nekk ci administration, waa ji neexoo ko wala bokk leen parti politique, mu jël la di la lu ne mu teg la ko. Loolu dañ ko journée boobu dañ ko war a gën a célébrer.
Dëgg la de.
Maanaam nit ñëpp xam ne ay nit boo leen yore ci sa biir kër, say jabar sax boo dee da ngay jeng, jabar ja ñuy lor tey dafa war a célébrer bis bi.
Loolu dafa metti et dommage que dégguma benn rajo wala benn télé wala benn journaux wax ko ba ci ñun fii Sénégal, kër séeréer yi, kër tukulóor yi. Ñii de ay njaago lañu, ñi ñoom ay séeréer lañu.
Bedd mooy bedd bi.
ñii ñoom ay tukulóor lañu, ñii ay naar lañu. Yooyu itam bëri na fi de, docteur.
Bu àndut ak xeebaate.
Waaw.
Bu àndut ak xeebaate. Bu fekkee dafa nekk ci diggante kal ak gàmmo. baax na.
Amul problème, waaw.
Waaye bu fekkee nag da nga leen di joxoñ ngir tuutal leen, mooy li jay na ba di wax. Xam nga wàcc ma daan naa la ku mën du ko wax.
Dëgg la.
Waaw. Waaye nag këy rëbbi yor laa miñam, bu amee ndam, bu ñëwee day wax nam rëbbee. Waaye cay bu gaynde mënoon a wax ba nettali la lam dawee. Moo tax ñu naan si les lions avaient des griots, les récits de chasse auraient une autre nature. Kon tey xeebante ak noot ñi bëriwut ak di joxoñante naan ñii ñoo bon, ñii ñoo bon, ñii ñoo baax, loolu moom lañ jublu ci bis bi.
Mooy li nga wax, c'est très important. Nga def genèse Ébrié yi. Bu fekkente ne miin nga Côte d'Ivoire, xam bu baax Côte d'Ivoire, buñ ne leen lac Ébrié, di nga xam lan mooy importance. Je pense que Dieynaba dina ko wax.
Très bien, àggalil foofu.
Voilà, ci Ébrié yooyu sax ñu woowee les gens sales, ñoom dañoo am li nga xamante ni lu spécifique ci seen culture la, moom mooy la fête de génération. C'est-à-dire que ñoom 15 ans yu nekk dañuy rek daal di fêter. Voilà, maas yi ñoom seen maasante nu ñuy màggante ay 15 ans 15 ans la. Te loolu noonu pour màggal ko dañuy def benn fête bu mag bi nga xamante ni c'est des costumes, c'est vraiment ay chorégraphie yu doy waar. Ñu seetaan ko ñëwaat.
Voilà. Soko. Soko.
Ay Ébrié ña nga nekk foofu ca Côte d'Ivoire.
Te incha allah Pape Cheikh, ci vendredi bi ñu dëgmal dina incha allah dinañu ñëw jéem a rek wax lu jëm ci seen costume traditionnel yi nga xamante ni ñoom rek la ñuy daal di sol. Waaye tamit banana plantain bëgg naa ci itamit indi tuuti pour xool aussi origine bi bu nekkee ba léegi ñu ngi des ci Côte d'Ivoire. Mais par rapport à question bi ma posé woon les téléspectateurs, nee nañu ma deuxième pays producteur bu manioc, bu attiéké, moom mooy République dominicaine. Voilà, donc merci kon ki nga xam ne moom moo joxe xibaar bi. Jaajëfal ko bu baax baax Pape Cheikh.
Voilà, donc de toute façon attiéké moom balaa neex ànd ak sauce, ànd ak jënam bu baax.
Waaw, ginaar ak ginaar.
Amul diw.
Waaw, amul diw, c'est
ndax boo xoolee ñoom puloox ni ñu koy defaree. Maa ngi fàttaliku sax, maa ngi gërëm ñoom docteur Cheikh Kanté. Ndax orchestre bu ko wayoon ca la bokkoon, nekkoon ca guitariste.
À l'époque.
Waaw, mooy Sawru Ba bu Louga. Ñoo naan puloox bi ngay gas te borom ñëwut. Lii lépp newoon naa la bul ko jëmbat. Te boobu ñi ngay yee nit ki naan ko defal loo man. Naan puloox bi ngay gas te borom ñëwut. Lii lépp newoon naa la bul ko jëmbat. Puloox boobu boo demee Cameroun, ñoom dañ koy jël wal ko, takk ko ci xob wi, sànni ko ci biir ndox mi, bàyyi ko mu muus fa. Bu muusee, boo ñëwee buñ la jaayee jën, dañ lay jaay jën, lakk jën wi, jël puloox bi nga boole ko, wala nga boole ko attiéké bu dee Abidjan. Jën wi ci ndox mi la jógee, ñu lakk ko ci taal bi, amul diw. Attiéké bi amul diw, boo ko lekkee doo am problème mu biir.
Dëgg la.
Ñoom loolu moo leen may chance.
Voilà. Ci manioc bi aussi dañu koy traité de telle façon que ne que du la sonal. Waaw ouais. Et tout est fait à la main, tout est fait de manière très traditionnelle. Pour wax rek professeur lu muy wax, tubaab bi moom dañ ñoo kii rek. Waaye
voilà, et puis lu waaye gàtt dégg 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 nga sauce moyo.
Waaw, sauce moyo.
Xam nga alocodrome? Xam nga alocodrome?
Non.
Bis boo demee Abidjan, boo wàccee rek, laajteel alocodrome.
Voilà.
Alocodrome barab la boo xam ne moo ëpp fii. Te loola attiéké Ak aloko ñoom ñooy base bi.
Aloko.
Xanaa soriwul ak rue Princesse foofu noonu.
De rue Princesse amatul.
Ah, amatul.
Yëpp gon la woon, mooy.
Guerre bee taxoon ak yooyu noonu.
Mooy fi ñi daan jaay seen bopp doon nekk.
Ay ay ay, d'accord.
Waaw, ñooñu fa lañ doon nekk. Rue Princesse dañ ko toj. Boo demee rue Princesse, boo demee Yaoundé, am na lu koy tontu. Mooy la rue 200 200.
200 200.
Waaw, boobu moo bu jigéen ñi 200 la ñuy jaay.
Et franchement, j'apprends des choses. Li mooy njëriñu Yeewu Leen. Ndeke ñàkk koo xool wóorul. En tout cas ñu ngi ndokkeel suñu mbokk waa Côte d'Ivoire yooyu nekk fii ci Sénégal. Nous saluons toute la communauté ivoirienne se trouvant à Dakar. Côte d'Ivoire en tout cas bokk na ci dëkk yi nga xamante ni ci continent bi exemple lañu ci wàllu infrastructure, ci wàllu développement. Et bëri na suñu ay kilifa, Côte d'Ivoire mooy seen pays de cœur, docteur.
Waaw, boo daan nam Paris, Abidjan ngay dem.
C'est vrai, c'est vrai.
Man de mooy sama deuxième pays. Wax dëgg ne yàlla, daaw falaa ko falaa tabaskee.
Ah bon?
Falaa tabaskee, falaa màggalee. Man c'est un pays oo xam ne lu mu gàtt gàtt dinaa fa dem ñeenti yoon ci at mi. Ndax damay man mooy réew moo xam ne bu ma fa demee day mel ne tukkiw ma.
Macha Allah.
Donc waaw.
Sénégalais bari nañ
Bëri na ay Sénégalais.
Treichville boobu tabaski bu ma fekkee, bu ma bëggee xetu yàpp xeeñ ma, damay bàyyi ban julli ba pare ma dem Treichville.
Treichville.
Waaw, xam naa ne Mado dana ma summi. Mado dana, waaye nag dara gën a méttee dara mënta méttee Tabaski àll.
tabaski àll.
Parce que bu fekkente ne amoo koo dëkkal foofu, da ngay obligé dem ci Nigérien yi.
Dafay metti.
Di peese yàpp. Bu dee njaween la boo xam ne mënoo muñ. Waaw, da ngay obligé kër goo dem rek nuyoo. Waaw, salaamaaleykum. Waaye nag Sénégalais yi fa yàgg nag, jikkoy ak Côte d'Ivoire, waa Côte d'Ivoire la ñu yor de. Da ngay nuyoo rek ñu ne ana waa Sénégal, bàyyi la nga dem.
Kese kese. Voilà, donc Oustaz, yow boo dematee Côte d'Ivoire, kon laajteel attiéké bi fu ñu koy defaree.
Attiéké bi, waaw.
Bëgg nga ko lool.
Attiéké waxuma sax dara, mais am na kaane gu ñuy teg ci wet gi noonu. Alaaji, maa ngi lay yëgal ni attiéké daal xaw ma am na njëriñ, xaw ma am na vitamine, waaye neex na attiéké.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Merci beaucoup Dieynaba Seydou Ba. Seydou Ba, je rappelle que mën ngeen amaat replay yu tukki boobule ñu amaloon tey ca Côte d'Ivoire ci YouTube bi /TFM. Donc yii yëpp ay xeetu baax la yoo xam ne ni ña nga fekk baax foofee ca Côte d'Ivoire bi ngay waxtaanee ethnie boobule, wax nañu ko sànq. Donc tey mooy journée internationale pour la diversité socioculturelle et pour la lutte contre la discrimination. Voilà, donc noonu ko moytu bu baax. Dafay feeñ nag ci forme yëpp, comme ni ko docteur waxee nii, ba ci bërëbu liggéeyukaay yi, ci biir kër yi sax dafay am, jànk bi fii lay lekkee, yooyu yëpp dafay faral di am. Donc nañu gën a fonkante, te suñu borom moo njëkk a bëgg fonk doomu aadama.
Ku fonk doomu aadama.
Laxad karam naa la wax.
Waaw, laqad karam naa bani aadama. Waaw, yàlla nee na man maa teral doomu aadama. Waaw, nga xool bool bi gën a bon, ne sa bon beeg booy bi ca la ñuy lekkee. Ah, xool bool bi gën a baax, yow ca ngay lekkee. Wala boo lekkee ba desal jox leen. Alaaj Pape, yàlla bëggul loolu. Doomu aadama, nit dafa foor. Waaw, yenn saa yi nit dëkk mën la nga toroxal ko, fekk wëllu yu nga toroxal. Waaw, parce que yàlla ay mbiram da koy soppi ko nu mu ko neexee ci doomu aadama yi. Alaaj Pape, yenn saa yi nit dëgg mën di la ñaan, may ma, fekk yàlla ngi lay seetlu. Waaw, fekk yàlla ngi lay seetlu ba xam da nga ko teral wala da nga koy toroxal. Boo ko teralee yàlla yëkkati la, boo ko toroxalee yàlla wàcce la.
Wallaahi.
Am na ñoo xam ne wàcce nañu leen, toroxal doomu aadama tax ñu wàcce.
Ba ci ñun ñi nekk ci bureau yi, souvent dañuy xeeb gardien bi wala kiy nettoyer, dañuy foog ni du collègue et pourtant collègue la. Xëj na borom bee ko jagleel liggéey boobu rek.
Yow ki nga dénk say nelaw, boo ko xeebee yaay kan?
Wallaay, may manquant bi rek.
Xam nga ki nga dénk, xam nga mi ngi mel ne nga xuloo nga jànq bu ne sa kër. Nga koy toggaloo ba pare xeeb ko. Gis nga boo ko saagaa ci biir néeg bi, mu jëm ca waañ way rusi. Bu ko neexee mu tëfli ci cin li.
Wallaay.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Dañuy tëfli sax.
Waaye gis nga boo ko taggee, jàppee ko ne sa doom, lu yiw rek la ciy def. Gis nga man damaa yaakaar ne ay nit dañuy nawante. Moo indi baatu nawle. Nawle. Nawle ma. Def ma nawle. Ma naw la, nga naw ma. Naw muy estime. Xam nga su fekkente ne dañoo jàpp ne ñun ñëpp suñ bopp yi ci kaw la ne, suñ tànk yi ne ci suuf. Duñu xeebante ay cër.
Mais docteur, dogguma la, li nga wax nii. Kii moom dootul xuloog mbindaanam jéena ba mii. Parce que bi nga ne nga xuloog sa mbindaan mu jëm ci waañu reçu, bu ko neexee tifli ko ci.
Noonu
ma ne da koy tifli sax, mu jéena ba dafa tourné.
Waaw, noonu ngay jàngale.
Kii moom dootul xuloog mbindaan.
Jeeg ji am ñuy am na ñuy seetaan sonal seen sonal ay xeebaate Baaxul.
Dëgg la. Yow ki lay toggal nga koy saaga ak a xas te ci waañ wi la jëm.
Te bu ñoree nga lekk tamit.
Dañuy tifli.
Discrimination baaxul.
Mu nga
Wala ngay dem di ko bayal sa kër.
Discrimination baaxul.
Mais dafa doy waar, xam nga dafa doy waar parce que boo xoolee tey, Pape Cheikh, boo xeebee nit ki ndax da nga koo yilif. Boo xeebee nit ki ndax da nga koo yilif. Waaye yow ki la yilif noo yaakaar ne moom la la jàppee?
Dëgg la de, dëgg la de.
Man tey su ma xeebee gendarme bi, maa ngi profité sax pour nuyu leen, les gendarmes de la présidence. Nga xam ne moom laay njëkk a nuyu dajeel. Su ma leen xeebee ndax li ma yaakaar ne man conseiller la, ba romb gendarme yi ba dugg jàkkaarloog ministre directeur de cabinet, man nu may jàppee sama bopp?
Dëgg la de, dëgg la de.
Kon damaa war a xeeb sama bopp. Su fekkente ne ay cër rek lañ, ndax loolu moo dul dëgg. Xam nga Pape, hiérarchie administrative, maanaam ni ñuy tegalee dayoo yi ci li barabu liggéeyukaay, fexe ba liggéey bi baax rek la.
Dëgg la.
Waaye loolu du dayooy jëmm yi. Am na koo xam ne da nga koy yilif fi ngeen di liggéeyee. Bu ngeen génnee ci mbedd yi mu ëpp la cër ci askan wi.
Loolu moom dëgg la moom.
Am na koo xam ne da nga koy jàpp mu nekk vigile, nekk vigile. Billaahi, bés boo doxee ba këram, ba fekk cër ban ko jox, mu toog di dogal, da nga ne ndax diw la. Moo tax koo bokkal ngeen di liggéey, ngeen bokk salaire, bul xool ay man-manam, ndax salaire du wërsëg.
Déedéet.
Moo tax yar am solo, ndax ku ne la nga ca lañ la yaree rek, ci jikko ji nga yaroo rek ci moom ngay wone.
Nee naa la bi ñuy nuyoo, gone du jooy fowukaay bu musta gis.
Wallaahi, wallaahi.
Gone, sa doom bu musta gis avion du ne papa damay dem France.
Gone du jooy fowukaay bu musta gis. Moo tax looy teg sa bët, looy def, fexeel sa nga bëgg sa doom di ko def. Xanaa xamoo yar ñaar la. Yar gis di def la ak ñu déy la ngay def. Waaye gis di def nag moo ëpp ñu déy la ngay def. Yéen ñëpp a ngi kalante di gàmmonte. Kan la ci say waajur masa toog dina jàngal leçon boobu? Doomu bàjjen ku la ko jàngal? Doomu nijaay ku la ko jàngal, Pape? Kenn jàngalu la ko. Donc yar mooy lan? Mooy fexe ba nit ki bu ëllëgee boo ko bàyyee ci àdduna bi, kenn du la jéppi yow mi ko defar. Moo tax ñu ne jur yàllaa koy def, ndax yàllaay tànn ku ko neex mu juddoo fu ko neex. Waaye nag yar moom mën ngaa tànn ki la yaral sa doom. Noonu lañ daan def. Suñu baay bu baax bi nan la defoon? Bi mu bëggee suñ sëriñ bu baax bi, sëñ Babacar Abdou, ki ñu koy wooyee Njool Fuuta, bañ bëggee mu mel nañ mel, dañ ko jël yóbbu ko Fuuta. Mooy xam-xam baa nga Tiwaawoon, maandu gaa nga fa, doy gaa nga fa, waaye dañoo am lu ñu bëggoon ci moom, ñu jël ko joxe ko. Ba tey boo waxee ñu ne kii
Tur bi law. Njool Fuuta.
Loolu nag lan war a bàyyi xel. Sëñ Pape, bul tuddee sa doom nit ndax xarma, ndax xarma bu nu wékkee fees, xarma jeex. Tànnal tur woo xam ne da koy topp ëllëg. ba Te du la mere.
Ndax jikko ja.
Ndax tuddee sa doom le méchant, tuddee sa doom mañaaw, mu màgg ñaaw, waaye tooñ nga ko, Pape.
Wallaay, buy jàngee école.
Xool oustaz Pape mu génn ci télé bi rek, ay jikkoom doy la, nga tuddee ko sa doom, mu màgg ne mel ne moom. Loolu lañ tam. Donc yar bi, yar nanu yar nit ñi ci lu baax.
Jikko ki la yar sax mag ñi dañ koy wax.
Dañ ne wax ma ku la yar. Wala fi dañ naan wax ma ku la yar, ma wax la sa jikko. Doo sàcc, doo fen, sa tànk téye nga sa làmmiñ, sa tànk guddul.
Ma sàmm lambaay.
Waaw, loolu lañ doon wax. Léegi wax ma ku la yar, ma jox la sa jikko. Lan moo tax nga war a tànn ki yar sa doom? Société bii nag, comme léegi école maternelle yi ñooy yar, bala ngay dugal sa doom, tànnal école maternelle ba, dem xam ña fa ne. Bul dugal sa doom ci école rek pour puukare. Jaay na ba Seydou Ba RFM la nekk, day jaay, day xëccoonteeg Binta Diallo. Binta yóbbu na école bi, dama yóbbu école bi, ñu fay tase rek ma koy tiitaroo. Te xooloo ba xam école bu baax na, ndax ñu ngi fay jàngale catéchisme, ndax ñu ngi fay jàngale alxuraan, ndax ñu ngi fay jàngale science, ndax ñu ngi fay jàngale lii. Nanu dal.
Te prudent.
Te bàyyi daw yi. Danoo xeloo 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 ba xamatuñu fu ñuy àkkee.
Wallaay, réew mi kay.
Sëñ Mansour, yàlla na yàq, yàlla yokk leeram. Nee na woon mag mën na xelu ndaw, waaye bu àkkee dee.
Jërëjëf.
Waaw, mu ne mag mën na xelu ndaw, waaye bu àkkee dee. Pape, ñun dañoo yar.
Wallaahi.
Xamu ba xam yaru na noonu déet. Waaye waajur yi def nañ lin man. Léegi nanu fexe ba ñun ñi ñu tuddee suñ ndey ak suñ baay, tuddee leen sëriñ si ñu bëgg, tuddee leen nit ñi ñu bëgg, nanu fexe ba yar leen ba bu ëllëgee ñu mën a yor réew mi.
Dëgg la.
Macha Allah.
Dañuy turandoo dina jël ci turandoom juróom-ñaari jikko. Sëriñ Babacar ne déedéet, turandoo day jël ci turandoom 70 jikko. Waaw, tudd bi su tudd bi jot, nga ni maa tuddee sama doom diw, waru jarul expliquer. Xam nga li tax ma tuddee ko ko sax, moom daf may jàppale, li tax ma tuddee ko moom dafa baax ci man, jarul expliquer. Maanaam tur koo ko tuddee jarul explication. Nit ñi war nañu xam ni kii tur bi nga ko jox aj yeyoo na ko. Waaye tuddee sa doom ngir intérêt.
Ñu ne mooy kan?
Tuddee jël sa doom tuddee ko koo xam ne say mbokk kenn xamu ko. Tuddee sa doom ko xam dafa dajeek ci yow, jox la bokk la 100 000 francs, nga séntu ci moom 500 000, tax nga tuddee ko sa doom. Xamoo luy jikkoom. Bu sa doom màggee jël ay jikkoom, yaa ko lor. Doom yi nañ leen di tuddee ko baax. Te ba ñii tuddee doom di tuddee nit ngir intérêt. Am na ku tur woowu, am na ki ci gën a jaadu te tuddee woo ko ko. Am na nitu yàlla ak yonentu yi ci gën a jaadu. Li gën a bon nag mooy am juróom-ñaari doom tuddee ñëpp bàyyi yonentu bi. Man bu ma duggee ci kër am nga ni ma njaboot naa, ma laaj kii nu mu tudd, kii nu mu tudd, gisuma ko tuddee rasulaay doom. Yonentu bi nee na gàcceel nga ma.
Yow da ngay mer sax.
Waaye damay, waaw, daf may naqari. Waaye sa tur yëpp ñi ngi ko tuddee, boo ko vérifié, intérêt rek mun nga ci jublu woon.
Dëgg la, dëgg la.
Intérêt rek nga ci dëgg ma loon. Te ñoom kenn xamoo kenn si seen jikko. Kii ku bon la, kii naankatu sàngara la, kii dóorkatu martu la. Sa doom màgg day jël seen jikko, day jël seen jikko. Nga naan foo ma toppee yow, xaw ma loo ma toppee, fekk yaa ko yóbbee, yaa jël ko bon nga tuddee ko sa doom ngir alal. Alaaj Pap.
Oustaz, xam nga taarixu gaa yu Jóob? Ah oustaz.
Pello bi neex na.
Xam nga taarixu gaa yu Jóob?
Taarixu?
Daaw dégg mag ñi nettali taarixu gaa yu Jóob.
Gaa yi Jóob.
Ah.
Déedéet.
Waaja dafa, jabar ji dafa ëmb, mu ñëw ne Pape Cheikh yow laa koy tuddee, ñëw ne oustaz Pape Hann yow laa koy tuddee, ñëw ne Off yow laa koy tuddee, ñëw ne Petit yow laa koy tuddee. Ñoom ñëpp mu wax leen ko. Ku ne jox ko la nga koy jox.
Ci benn
Bisu ci benn doom bi, bisu ngénte li, ñoom ñëpp ñu tase. Defe ne woon duñ ñëw. Mu toog di xiini xiini. Sëriñ bi ne ko danoo war a tudd ba 11h kenn tudd.
Te ñëpp ngi toog.
Ñëpp a ngi toog.
Allahu akbar.
Mu ñëw day tuuru sëñ bi, mu ñëw day tuuru sëñ bi, sëñ bi nodd li xaam daal dina tëf.
Ñu ne ko kun ko tuddee, mu ne tuddee naa ko gaa yi Jóob.
Gaa yi Jóob.
Maanaam gaa yi teew.
Sëñ bi defe ne gaa yi aw tur la.
Waaw, gaa yi Jóob.
Gaa yi Jóob.
Waaw, ñi toogit kenn ku ci ne Kenn ku ci ne defe ne sa morom a tudd gaa yi.
Magaayaan Mbaay.
Yàlla na nu Yàlla musal ci loolu.
Amin, amin, amin. Jërëjëf docteur Massamba Gueye ak Oustaz Pape Hann. 9h30 mbokk yi mooy doog a jot. Waxtaan bi neex na lool, waaye xam naa ñi nekk ci liggéey it concentré wu leen itam ci liggéey bi, ndax du ngeen bëgg waxtaanu docteur Massamba Gueye di leen rëcc, waaye liggéey bi it am na solo. Alfi tey somi mboq la indi, comme ñi ngi ci marché bi dem Côte d'Ivoire jële fa puloox ak attiéké. Ñun nag bu Côte d'Ivoire amee puloox, ñun am nañu mboq.
Nañ mboq de, Pape.
Waaw, am nañu mboq.
Nañ dem xool ba Sofia rek dellu si waat.
Ayca.
Beurre bu ànd ak vitamine yu am solo.
Sofia, beurre bi ci vitamine yu bëri la ñu àndal, moom la Alfi toggee tey somi mboqam.
Waaw, Pape.
Meew bi la koy meewee.
Waaw, meew bi nga koy meewee, ndax xam nga boo nee mboq, Pape, xam ni bëri na fi. Bu nawetee mu ñor, ñu koy saaf ci mbedd mi, di ko lakk, maanaam grillé, lekk ko. Mais tamit am na mboq yoo xamante ne dañ koy wowal, maanaam dañuy witti mboq bi, parce que lépp du lépp la ñuy mën a lekk. Ba pare dafa am mboq yoo xam ne bu ñu saxee dañuy dëgër. Donc su dëgëree dañ koy wowal. Am na yoo xamante ne noonu lañ koy jaayee. Mu nekk céréales yoo xamante ne ñoo ci ñi gën a consommé ci monde bi la bokk, parce que mi ngi bàyyee ko fële ci Mexique, Amérique latine, parce que damay dem fekki jay na ba li mu wax. Mu nekk céréales yoo xamante ni comme ni blé ni ñu koy defee mburu, mboq dañ koy defee mburu. Mu nekk loo xamante ni c'est riche en amidon, nekk loo xam ne tamit ferñeent yi ci nekk dafa bëri, ndax am na protéine, am na fer, am na vitamine, ba ci fibre yi nga xamante ne suñu yaram daf koy soxla, Pape, mboq daf koy am. Donc bii nga xamante ni suñu jigéen yi nga xam ne dañ koy def ci ay sachet di ko jaay, muy consommé local. Donc waaw, moom la ñu dem jëndi. Soo ko jëndee nag, da ngay fekk mu wow kong, Pape.
Koy tojat.
Donc su fekkee nag da nga jënd loo xamante ni dafa wow, da nga ko war a réhydrater, maanaam da nga ko war a mayaat ndox.
Da nga koy xooj comme ni ñuy xooje ceeb.
Comme ni ñuy xoojee ceeb.
laataa ñu koy Tey.
Waaw, nga mayaat ko ndox pour mu ñor bi, ñorin bi gën a yomb. Donc bu fekkee da nga jënd mboq war ko reere, mën nga ko xooj waxtu wi. Donc da nga koy Waaw, boo ko waree reere, mën nga ko xoojee man may ko 4 heures jàpp 5 heures de temps.
Boo ko waree reere. Daw gajaf.
Ci ndox bi, parce que loolu rek moo lay may, Pape, nga mën a saqanal sa gaz. Ndax lii soo ko jëlee nii mu woowee nii, togg ko, sa lobu gaz maam jaara dina gaaw a jeex, Pape.
Du gaaw a ñor, dëgg la.
Donc soo ko xoojee, soo ko toggee, du sax am une heure de temps mu ñor. Donc bi dañ ko raxas ba mu set, xooj ko. Donc nature bi nii lay mel bi ñu soog a defar, maanaam bi ñu soog a jënd ci sachet bi. Donc bi ñu ko xoojee, togg ko, mu jox résultat bi, jox ñu lii, Pape. Donc gis nga nii nga koy gisee nii, am na différence bu mag ak mboq bu wow bi nga xamante ni moom laa doon wane léegi. Donc moom la ñu togg ci suba ba léegi mu ñor, ñu toggee ko li ma la wax sànq, def ci meewu Sofia bi, moom laa ciy def léegi. Dinañ ci def beurre Sofia, parce que bokk na ci beurre yi nga xamante ni, Pape, moo ëpp goût ci marché bi, ndax moom dañ ko enrichir en produits laitiers, ba pare c'est riche en vitamine A et E, muy beurre Sofia yoo xamante ni recette yu sucré wala recette salée, fu nekk lay dem, maanaam fu nekk la mëne. Donc dañ ko ciy def parce que effet brillance bi nga xam ni moom la mboq bi di soxla, beurre Sofia moo ñu koy jox. Li nga xam ni mooy goût, ñu ñëw def ci essence vanille, def ci fleur d'orange, parce que tamit kenn du ne sombi rek te defuloo ci maanaam xeetu parfum yi nga xamante ni day andi goût. Ba pare soo sentiree odeur bi, daf lay jox envie nga lekk, muy fleur d'oranger wala muy essence vanille wala sucre.
Façon façon.
Waaw, sucre vanille. Xam nga yooyu togg da nga ciy def say fem nag, Pape, pour Waaw, mboq suukar rek du doy.
Mboq ak suukar rek du doy.
Waaw, safa safa. Am naa fii soowu pël, ndax xam nga vendredi damay xaw a yokk.
Du fleur d'orange xaw ma, am na bu jigéen ñi di toggee di ko def ci lekk suukar yi.
Fleur d'oranger.
Fleur d'oranger.
Waaw, ñu naan ko fleur d'orange ñun. Waaw, fleur d'orange.
La ñuy wax.
Fleur d'orange, waaw. Soowu pël, xam nga vendredi moom du ma bàyyi dara, Pape, ma dem jëndi soowu pël.
Ndeysaan, donc discrimination, soow soow la rek, bàyyi pël yi.
Non, bii so bi pël nag dafa mën sow, Pape.
Piir rek.
Sow piir, pël dafa mën sow, Pape. Donc buñ ci jógee def suukar, Pape, mais pas mu ba dominer li nga xamante ni mooy mboq bi, parce que mboq bi soo koy lekk da nga war a sentir goût maïs bi. Donc suñ ko defee suukar bu mu bëri, sooy lekk daf lay écœurer, maanaam da lay dominer. Suukar bi daf lay permettre nga bañ a lekk lu bëri. Moo tax suukar dañ ko war a modérer. Waaw, bañ ko def ba mu saf comme yow ni ngay naanee café.
D'accord.
Ñu bañ ko waaw, Ñu bañ ko defee noonu.
rek ci kaasu café.
Am nañ fi lait Concentré non sucré, am fi li nga xamante ni mooy meewu Sofia, moom tamit dafay dem ci biir, Pape.
D'accord.
Donc tey stick yi laa andi yi nga xamante ni 100 francs rek lay jar. Neex a dagg. Xamante ni foo ko jënd rek, foo dem commerce bi rek am na fa.
Mën na sommi mboq te mën na woyal soow.
Mën na woyal soow, mën na sommi mboq, Pape. Moo tax tey woyalu ma ko, dama ko jël préféré ko def ko directement ci li nga xamante ni mooy sommi mboq bi. Pour délayer ko, maanaam dang-dang bi, pour mën ko wàññi, ma jël li nga xam ne mooy lait concentré non sucré. Donc moom tamit dama koy ñëw def ci li nga xam ni mooy sombi mboq bi.
Mais togg bi, ndox bi, ginnaaw bi nga ko xoojee lu yàgg, pour mu gën a pour mu naan ndox bi mën a nooy, togg bi mën a gaaw.
Mën a gaaw.
Da ngay njëkk a teg sa casserole. def ci ndox bi, wis ci xorom.
Ngay njëkk a teg Waaw, da ngay njëkk teg sa casserole, maa ngi jéggalu. Da ngay njëkk teg sa casserole, daal ci def sa ndox, def ci may mboq bi nga xooj. Donc soo ko si Avant soo ko si defee, nga bàyyi mu bax.
Avant xorom bi.
Donc su baxee, nga daal di jël sa xorom nag sànni ci, parce que boo ci deful xorom day lewet. Donc wax naa la ko, soo ko xoojee dina la permettre temps de cuisson bi bañ a yàgg. Donc nga bàyyi ko nag, wàññi gaz bi, parce que en général céréales yi c'est riche en amidon, te ku ne xam na ni amidon day collé. Donc ci suuf tout le temps da ngay gis ne dafay collé, moo tax de temps en temps foog ngay yëngal, maanaam di yëngal ci suuf.
Soo bëggee mu al dente.
Waaw, boo yëgee mu
Damay jàng.
Gis nga laaj Pape, président warul def loi boo xam ni.
Ci mboq.
Non, ci jigéen ñi, bala ñu ñoo taajalati lekk, ñu expliquer ñu niñ ko toggee. Da lay may appétit. Xam nga
Waaw.
Kon di nga gis
Alfi li muy def
Dëgg la.
Alfi Ndiaye, Alfi Seck, Alfi
Daf ñuy may appétit, waaw.
Waaw.
Cissé, Alfi.
Parce que xam nga explication.
Oh, mais
Explication daf lay jox.
Jabar ju taaj rek expliquer jëkkëram li mu togg.
Ni mu ko toggee, waaw, ni mu ko toggee ak
Non, avant nga koy
Kon yow di nga dégg explication yu bëri.
Da lay may appétit.
Waaw, day yokk appétit. Avant ngay ubbi nag li nga togg ngay expliquer. Ndax genre Pape Cheikh yi, boo xasee ba ubbi dootu ñu dégg. Waaw, avant ngay ubbi ngay expliquer maanaam njëriñ yi. Soo ko xasee ba ubbi, odeur bi dugg la, présentation bi, xam nga dootoo déggati.
Dëgg la.
Donc yow sa xel day dem rek ci lekk bi. Ne nit ñi daal jàpp di Pape, céréales yi, li la mburu di jox moom la la mboq di jox. Te mburu, farine day defar mburu, mboq day defar mburu, son day defar mburu ak li nga xamante ni mooy blé. Donc céréales yi bëri na, Pape.
Son mooy cox.
Son mooy cox.
Waaw.
Waaw, donc yooyu yëpp dafay defar mburu. Dinañ ci gën a ñëw chaque ajuma, Pape, bu nekk ñu andi ñun fii nuñ koy toggee, muy togg cosaan, togg maam, muy céréales locales yi nga xamante ni ajuma bu nekk wala jeudi bu nekk, Pape, dinañ ko andi. Bu ci nekk ñu wax ñu bienfait yi nga xamante ni bu ñu ko lekkee moom la ñuy am suñu yaram. Donc dama koy bàyyi mu sedd rek, Pape, le temps que ngay terminer sa yeewu leen, ñu dégusté ko en privé. Jeena ba mooy njëkk ñam.
Mu ngoog, jeex na. Kon tey somi mboq nga nga indi.
Somi mboq,
9h38, Mamadou Mouhamed Ndiaye itam ca kanam, normalement war nañu ànd ak moom bu mënee yegg si, parce que ñu ngi ñuy xamal ni étudiants yi ñu ngi yëngu-yëngal ba baare yoonu université. Donc du coup pour ñi fay jaare oto mënu faa jaar, pour ñiy dem ville ak ñuy jóge ville war a jaare Cheikh Anta Diop bi, pour ngeen yegg si wala ngeen yegg dina am ni jafe-jafe, parce que depuis sànq étudiants yooyu dañu nekk ci grève ba noppi itam baare route bi.
Loolu ko téye.
Waaw.
Loolu ko téye.
Parce que oto mënul jaar foofu.
Ñaan leen yàlla TFM am ay hélicoptère.
Avion. Amin.
Ñaan leen ko yàlla, jafe-jafe ju bu ñëw rek da ngay ñaan yàlla ubbi bunt.
Amin.
Ñaan leen hélicoptère.
Donc ñu ngi ñu ngi jéggalu par avance au cas où Mamadou Mohamed Ndiaye yegg siwul, ñu leb ko rek ba altine bu soobee yàlla. Sinon samedi dinañu àndandoo ak moom ci guddi gi ci yi nga xam ne ni moom la ñoom journalistes yi tuddee les faits saillants de l'actualité. Ah, moom ngeen ko tuddee, non? C'est ça.
Et ce sera dans
Quartier général bu soobee yàlla. Allez, 9h39, Mado moo ñuy defaral ay test su bëgg jot. Tey nag dañuy waxtaane comportement li borom xam-xam yi tuddee développement personnel ak sunu invité bi.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, Pape Cheikh, ki ñu dalal tey ci plateau Yeewu Leen mi ngi tudd nag Ramata Gaye. Ramata Gaye dafa créer benn concept boo xamante ne ñi ngi ko tuddee media training, maanaam le vent émotionnel. Comme ni ñu ko doon waxee rek, day dimbali nit pour nga gën a am kóolute ci sa bopp, gën a xam sa bopp, comme ni ñu koy waxee rek, maanaam le développement personnel. Ndax képp koo xamante ne amaana leader nga wala nga war a nekk un futur leader, laaj na nga am li nga xamante ne moom moo di gëm-gëm, am personnalité, personnage wala personnalité boo xamante ne war nga mun a voilà incarné. Waaye saa su ne, comme ni ñu koy waxee rek, bien-être dafa bare pàcc, moo tax ñu jël ko ci. Waaye comme ni ñu koy waxee, développement personnel aussi dafa bare pàcc, am na ñeenti pàcc. Waaye ñun am na pàcc boo xamante ne daf ñu ci soxoon, muy maanaam lépp lu jëm ci beauté. Donc bu ñu jëlee comme par exemple présentatrice, boo déggee beauté ci njëkk déjà, wala présentateur, taar bi, kanam gi, maanaam ni ñu koy maquiller, baat bi tamit dafa am solo ci loolu, ak li nga xamante ne moom la ñuy tuddee suñu colin. Waaye lu ñuy def rek, comme ni ñu naan tungu ne du teew ñuy nataal, dañ koy dalal ak jàmm, mu gën ñu mun a ficc nag ci li nga xamante ne moom moo di développement personnel. Ramata, Dalal ak jàmm ci plateau Yeewu Leen.
Bienvenue Ramata.
Bienvenue, merci pour de m'avoir invité déjà, Mado. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu Sénégal yëpp. Merci à toute l'équipe, parce que comme on me dit que ñëpp a ngi wax ni que TFM seen plateau bi moo gën a moom moo ñu ngi gën a suivre ci Sénégal yëpp et dans le monde. Donc félicitations pour ça itam ci seen liggéey bu rafet bi. Man, je suis Ramata Gaye, donc coach Ramata Gaye, conceptrice du média training vent émotionnel comme le Mado wax. Donc lépp lu nekk ci image personnalité publique wala entrepreneur wala directeur de société, dañ koy liggéey. En fait, développement personnel moo lay permettre yow nga am confiance en soi bu lay permettre nga acquérir sa objectif, nga mun ko atteindre tout le temps ci sa àddina. Du seulement ci liggéey, nit yi dañu foog ni que ci liggéey rek rek la, mais mun na nekk sa vie de famille, ci sa couple, sa lépp la. Donc comme ni ko Mado waxee, effectivement beauté bi dafa nekk ñun ci vent émotionnel bi quatre sources la, te beauté bi daf ci bokk. Comme ni ñu koy waxee, colaay mooy nekk sa première carte d'identité. Ñun loolu la ñuy wax ci vent émotionnel bi. Ta première carte d'identité, c'est ton habillement. Sa kanam, soo yegsee, soo ubbee bunt, benn bunt, sa kanam la ñuy njëkk gis. Donc li ngay dégager, maquilleuse professionnelle yi, Mado dina ma jàppale ci loolu. Maquilleuse professionnelle yi dinañ la wax ni que ñoom mun nañ la indil kanam bu na xam ni moom nga soxla pour benn entretien, pour benn plateau télé, tout simplement. Donc ñoom, elles sont bien aguerries pour loolu. Donc c'est l'importance bu na xam ni beauté dañ ko soxla ci média, ci personnalité publique yi. Ñu ngi koy jox exemple, par exemple Obama ak jabaram. Nee nañu Obama moo gën a bëri charme, moo gën a mettre am atuwam boobu physiquement et du visage. Looloo tax nit yi gën koo bëgg. Donc gis nga ni que même pour nekk président, il faut que physiquement itam nga neex nit yi. Donc c'est important ak li ngay sol mu mun la gën a mun a jàpp.
Est-ce que da nga ko war a jàng, da nga war a entraîner wu pour ça? Peut-être du ñëpp ñoo am moyen, peut-être am possibilité am coach wala dem jàngi ci école de formation yi, ils font des cours de développement personnel. Peut-être est-ce que mën nga ñu jox ay astuces yoo xamante ni ça peut toujours servir suñu xarit yi nga xamante ni ñu ngi seetaan te soxla ko? Du caagin da nga war a rafet rek, waaye boo ñaawee sax am na ay comportement Kii ay techniques yooyu.
quelques techniques. Mais rafet rafet ak ñaaw, c'est subjectif, ah. Man mun naa trouver ni que Pape Cheikh da nga rafet, keneen ne ma Pape Cheikh dafa rafet. Ah non, je trouve pas du tout. Tu vois, donc c'est subjectif. Mais le charme ak émotion bi ngay dégager par le regard, par exemple, que nga nekk góor wala jigéen. Personnalité publique africaine yi, au début ils avaient un peu de mal, maintenant ñu gën a lâché wu. Par exemple soo ñëwee na leen il faut que ñu xaw la poudre pour nga passer à la télé, xaw la xëccal tuuti sa bët yi, du ñu comprendre, alors que l'émotion va passer par le regard. Donc automatiquement quand tu passes à la télé, il faut que nit yi ils t'invitent dans leur salon. Donc tu deviens une personne intime. Ku gis Mado, soo ko gisee ci mbedd mi di nga tourné waat, wala ñu gis la yow di nga tourné waat, parce que xam neen la. Sa xarit la ñu ñoom, pour ñoom sa ay xarit la ñu. Donc il faut nga comprendre ni que émotion bi ngay dégager, c'est ça qui est fort. Et ça, ça va passer par le regard. Donc ñu defaral la tuuti remake ci biir bët yi. Mado dina mën a expliquer plus amplement. Dafay tax nga dégager plus d'émotion, fixer leen, ñu mun a cible bi li nga ciblé, nga mun ko atteindre ci saa si. C'est un gain de temps. Donc même su dee nit yi amuñu xaalis, mën nañu xam ni que par exemple se préparer, loolu yàgg na fi. Ñun ay man moom ndax la. Donc dañ ñuy wax ni que même sooy dem marché wala ngay dem boutique, foog nga préparer wu balaa ngay génn. Loolu yëpp dafa important parce que xamoo fu la nit ki di rencontrer. Te comme ni nga koy waxee, ta première carte d'identité va être ton port. Su ma bëggee ñëw léegi nii def style, dama koy wax ci dans les vidéos, par exemple quand on te dit par exemple que l'habit ne fait pas le moine. Nous, dans notre concept actuellement, on te dit que c'est pas vrai. Su ma bëggee, su ma solowee comme rappeur, su ma solowee comme rappeur lay wax. Ramata vient de benn rappeur moo jàll léegi. Su ma soloo comme moine, da ngay ni c'est le moine qui vient de passer. Donc l'habit fait le moine. Que ñu mu neex ñu ñàkk ñu, on est dans le siècle du plus. Siècle bu nga xam ne nit dañ lay mettre devant la scène. Loolu moo xew entre Facebook, internet yeeg yooyu. Donc il y a des petites astuces. Par exemple, quand tu as un gros ventre wala nga am xaw a large tuuti, nit yi ils auront tendance à sol lu large pour masquer, alors que c'est pas le cas. Il faut plutôt affiner ta taille. C'est des trucs très très simples. Au niveau du visage, soo sonnee, tu mets un def ay anti-cernes, il y a des petites voilà, anti-cernes, teg tuuti fard, le blush, ça va te donner un peu plus de un regard beaucoup plus pétillant. C'est des petites choses comme ça que ñun
Soo amul xaalis, foofu ngay kii. Par contre, si vraiment, par exemple, sa liggéey lay def wala muy def liggéeyu politicien wala liggéey benn footballeur professionnel ou des choses comme ça, Là, il faut un coach parce que ce sera vraiment personnalisé, parce que yow, tu deviens un objet.
Il faut un coach. D'accord.
Entre guillemets.
Liggéey bi, yow fii nga koy def Sénégal kese ou bëri na ay personnalités yuy ñëw vers yow pour nga coacher leen ci wàllu comportement?
Comportement ak stratégie pour dem ci sa secret goal. Sa secret goal, ñun ñëpp dañu am secret goal. Sooy def benn émission, aspiré nga def leneen. Te loolu dafa am benn stratégie de communication buy tax nga atteindre ko de façon plus rapide. Te dans le processus de développement personnel, de coaching en image, il faut savoir que nous, nous sommes nous-mêmes notre processus de perfectionnement. Pape Cheikh, nu muy def ba atteindre objectif am ak nu muy gérer image am ba atteindre objectif am, ça n'a rien à voir ak Mado. Donc en fait, il y a des séances de psychologie émotive parce que l'émotion fait tout. Et ça, au début, il y avait un moment où lu tax tubaab yi ñun ñu def vent émotionnel bi, parce que par exemple, nos politiciens africains allaient vers les occidentaux pour jël ay coach balaa une campagne électorale, balaa ñuy def benn affaire wala suñu star yi ñeneen lañu doon jël comme coach. Et malheureusement, culture yi, c'est pas la même chose. Luy yëngal nit ku ñuul ak luy yëngal tubaab du benn. Du coup, on n'avait jamais de résultat buy yàgg. Donc avec ça là, on a basé ça, lu ma doon wax, Mado xam na ko, sur la culture africaine. Par exemple, les écrits de Senghor, de Mandela. Mandela defoon na ko fi bu rëy ci affaire beauté bi. Bi mu nekkee en prison, lu mu lan la demandé woon? Première demande am bu ñu ko tëjee pour à vie. C'est un grand communicateur. Lan la laajte? Dafa ni moom neen ko jox pantalon. Sa seule demande, c'était des pantalons. Tubaab yi di ko reetaan, di ko wax: mais kii dafa dof, lu muy ñun ñu la tëj à vie, ñu lay laaj lan nga bëgg en plus pour jàppale la nga am un peu plus de confort, nga ni pantalon. Parce que xam na ni que leader la, xam na ni que exemple la. Suñ ko solelee short, short lañ ko soloon, bermuda, bermuda xale moo koy sol, kilifa du sol short. Mu ne leen jox leen ma pantalon, parce que xam na ni que suñ ko photo génne ko ci mbedd mi, ñi ko topp ñëpp dañuy gis ni que daanu na. Te même suñ la tëjee tax warul tax nga daanu. Kilifa nu mu munti demee, tu dois être l'exemple, tu dois, voilà, tu dois être le symbole du courage.
D'où l'importance d'un coach.
D'un coach, voilà.
Waaye comme professeur am na lenn lu mu doon wax pour mu baamtuwaat ko.
Waaw, kilifa du sol short, waxaat ko.
Kilifa du sol short.
Waaw, ndax
Mandela moo ñu ko wax. Mandela, c'est un des meilleurs en communication par contre.
Waaw, ndax jamono yi dañoo seetlu ne sama maas gi tubaab tubaablu, dama leen di fekk seen biir kër.
Ak été bi, waaw.
Ñu sol lu gàtt lool, toog ci seen biir njaboot.
Dëgg la.
Mu amee jigéen ko góor.
Ça me gêne.
Ba yenn ni sax seen awra day feeñ. Ñun suñu cëri waajur daawuñu ko gis.
Nee nañu sax baaxul ci
Waaw, baaxul ci bëtu xale bi, baaxul sax ci ngelaw liy dugg ci yaramu nit ki. Te li nga wax loolu dama koy dëggal. Bari na fi tey ñoo xam ne dem nañ defi seen thèse d'agrégation, échoué. Ba bari na fii ñoo xam ne dinañ jël temps dem wuti ku leen jàppale. Nan la ñuy waxee, nan la ñuy taxawee ba gagner ay minutes. Ba loolu dafa baax.
Ba nga am sa cible, waaw.
Li may dëggal daal mooy li nga wax. Jaratul ñuy dem di jëlee ay ñenn ñi. Du ma bañ a discriminer ngir wax ak ñii. Ndax ngay wax ak waa Sénégal, dem jël koo xam ne dafa jàng nu nuy waxee ak waa beneen réew, ba ñu tudd kenn. Boo ñëwee moom dana wax, waaye ñun duñ ko dégg. Waaw, defe naa ne président Abdou Diouf, bis ba mu njëkkee sol ñetti Abdou,
Ci lañ ko gën a
ba pare tudd Abdou, am na lu bëri lu mu soppi ci gis bi, ndax dañoo jàppoon ne président bu yaru la, waaye dañoo jàppoon ne ko tubaabe la. Waaye keroog ba mu ko solee ñetti Abdou bu weex tàll, ñëw taxaw, am na beneen gis-gis boo xam ne nit ñi jaarul ci école nasaraan gis nañ ko.
Mais dañuy def sax expression bu ñuy wax Sénégal souvent, dañuy comprendre ante.
Waaw, te
Mooy loolu rek, mooy li ngay wax ni. Soo demee jëli feneen di copier, effectivement, comprendre ante bi dootul mënati nekk, parce que da nga vous créez un fossé entre vous, donc c'est dommage.
Mooy li nga wax, man damay dëggal rek li nga wax. Vraiment damay
En tout cas, aujourd'hui, on a généralisé ak Mado.
communication.
Je reste convaincu que ci semaine yi di ñëw, ci bis yi di ñëw, dinañu tànn ay yu précis comme ça nga defaral ñu nit ñu ci ay test, sunu xarit yi mën koo seetaan. Ban conseil ngay jox très rapidement pour finir téléspectateurs yi, surtout ku bëgg a am confiance ci boppam, nu muy def?
Faut déjà commencer par travailler sur soi-même. Travailler sur soi-même mooy lan? Mooy développer sa intelligence émotionnelle. Lu ñuy tuddee ñun émotion des intelligence émotionnelle, mooy nga d'accord dem ci sa biir, parce que en fait problème yu ñu am ñun ñëpp ci àddina, ñun ñoo ko créer suñu bopp. C'est créé à l'enfance, des fois mën na nekk ci sa parents yi nuñ la wala école nuñ la doon traité.
Nga denc yu nga xam ni da nga koy renflouer. Donc nous, on a des techniques, des exercices qu'on fait yu nga xam ni yu ñuy renflouer noonu dañ koy génne. Da ngay gis sax am na ay kilifa yu nga xam ni dañuy dem sax ba jooy ci séance yooyu, parce que séance yooyu, c'est très fort en émotion. Donc su la xasee ba génn, loolu faj la en fait. Da ngay faj sa bopp et du coup da ngay gisaat sa bopp ci beneen visage. Miroir bi ngay nekk en face di yow dootul nekkati comme ni ñu koy waxee, le je et le moi. Ñun ñëpp ñaar lañu ci ñu
Donc vous travaillez sur les mémoires cognitives et les mémoires affectives.
Oui. Le je et le moi, on est deux. On est deux, ñun ñëpp ñaar lañu suñu biir. Am na nu bu ñuy wane fii ak bu ñuy wane feneen. Léegi am na, il faut que mu équilibré. Su équilibré wul rek, du ñu mën a am confiance en soi. Te rafet itam, c'est très important. Soo defalee nit style am ba mu solal ko lu ko jàpp, defal ko kanamam nu mu rafetee, su génnee déjà confiance 50% dina ko am.
Bul wax di rafet, del wax neex a gis.
Neex a gis.
Mais man rafet
Mooy charme, mooy charme bi nga wax, mooy charme bi nga wax.
Voilà, man
parce que boo ne rafet, ki jàpp na dafa ñaaw day def ne bokk ci te da lay wàññi client.
Mais Mais kenn ñaawul.
Mooy mais li nga wax sànq mooy neex a gis. Mooy neex a gis bi.
Mais kenn ñaawul en fait.
Ci tubaab nga ko waxoon, waxoon nga ko, waaye ci tubaab la wax.
Voilà, loolu, ah waaw, ok.
Voilà.
Parce que kenn ñaawul en fait.
Koy jéem wax Dieynaba, vas-y.
Ramatoulaye, moi je la vois comme Olivia Pope, hein, bu nekk ci Voilà, c'est ça.
Moi, c'est ce qu'ils disent en Afrique.
Man, yan formation nga def pour mën a def
Donc en fait, les formations, c'est enfin c'est très général. Donc il y a déjà j'ai commencé par le commercial. Parce qu'en fait, le fait de faire de la communication, c'est savoir vendre. On vend tout. Là, je l'ai écouté parler. Elle vend très bien. Elle vend sans qu'on sache qu'elle est en train de vendre. Donc c'est magnifique. C'est ça qu'il faut. Donc c'est la base, les petits secrets de... Pas nous tous, hein. Nous sommes là. Finalement, on fait tous la même chose, en fait. On se vend parce que nous-mêmes, on est des objets. Nous, on s'appelle, nous, la personne, c'est un objet. Entre guillemets, je le dis bien. Voilà, c'est un objet. Donc, on se vend tous. Du coup, on commence d'abord par des cours de commerce. Ensuite, école de commerce, mais événementiel. Pour savoir faire le show, savoir ce qui va marcher, ce qui va être bankable, ce qui fera de toi la personne à regarder, la personne à inviter, la personne à choisir. Ben, vous êtes là, vous n'allez pas inviter quelqu'un qui n'est pas bankable. Aucun intérêt pour vous d'inviter une personne qui n'est pas bankable. Donc, c'est avec l'événementiel.
Bancable.
Bankable.
Ouais.
Ok.
Donc voilà, donc par rapport à tout ça, tu es obligé de faire une école en événementiel. Et pourquoi? Parce que l'école en événementiel aussi va te permettre d'apprendre tout ce qui est psychologie de l'être humain, d'apprendre tout ce qui est beauté. C'est-à-dire que nous, on nous a imposé de savoir maquiller, garçon comme fille, de savoir maquiller, de savoir poser des ongles, d'être assez designer pour regarder une personne, comment on appelle ça?
Physique.
Voilà, pour Morphologie de la personne, pour te dire, celle-là, si elle met ça, elle va être jolie.
Morphologie bi.
Les couleurs. C'est en événementiel tout ça, l'art des couleurs. C'est-à-dire quand tu vas quelque part, il faut que déjà, ça les gens ne le savent pas, mais on le dit, j'ai eu un petit secret. Quand tu vas sur un plateau, il faut déjà que tu saches quelles sont les couleurs du plateau. Parce qu'il faudra t'habiller comme avec une couleur qui va matcher avec les couleurs du plateau. Tout ça pour avoir une plus belle vue, que les gens te regardent et qu'ils aient envie de te regarder et de rester scotchés à l'écran.
Voilà. Bon ben, je pense que c'est intéressant. Ñu ngi lay gërëm, merci Mado.
Merci à vous tous.
Ñi ngi koy remercier. Xanaa di ko may rek mu wax ko, bu fekkee nit ki bëgg na la gis, naka nañu mën a def pour gis la via Facebook wala numéro de téléphone. Bàyyi nag tonton mu tëj, parce que moom it am na saa su ne bu ñu waxee dara daal, maanaam daf koy tënk, indiwaat ko ci li nga xamante ne moom moo di suñu aada wala cosaan, tonton.
Waaw, ndax moom dafa wax dëgg sànq. Daf ne l'habit ne fait pas le moine la tubaab wax. Waaye loolu ñun dañ ko weddi. Waxuma sax yéen.
Ñun dañ ko weddi, mooy bon émotionnel.
Say maam da ko weddi.
Dama lay dama du mën a dagg.
May ma ma daaneel. Say maam dañ ko weddi woon. Ndax say maam ca Ndar dañ ne wuude bi ni mu la gisee la lay ëwalee.
Exactement.
Donc loolu jarul sax ñu dem Amérique du ko wuti. Waaye damay bëgg a dëggal li nga wax sànq. Ndax da nga ne doomu Ndar nga, te li nga wax mooy dëgg. Ñun dañ ne uude bi ni mu la gisee la la koy ëwalee. Mag ñi ne nit bu jàkkaarloog yow da lay rus a xool, kon say dàll lay njëkk a xool. Kon booy solo defaral say dàll. Leneen li ci topp mooy li ngeen di def nii. Dañ ko daan def ci lël. Dañ daan jël nit ñi dugal leen ci lël, wutal leen selbe. Selbe bi di leen jàngal nu ñuy waxee ci mbooloo, nu ñuy toogee ci mbooloo, nu ñuy jëlee. Comme loolu amatu fi nag, day baax ñu mel ne yéen nekk fi di jàppale nit ñi ngir ñu xam nu ñuy waxee ci bitti. Waaye li ngay wax noonu, man loo ci wax rek dafa am lu may delloo. Moo tax sama xel di dal. Ndax dafay dëggal li nga xam ne moom.
Man damay kontaan ci li ngay wax ni sax, parce que ça veut dire que teg nañu le point dessus, parce que vent émotionnel dañu ne ni que c'est le concept le plus adapté au continent africain. Loolu moo taxoon Afrique moo tax ñu def ko. C'est pour le peuple noir. Donc effectivement, c'est traditionnellement loolu moo taxoon ñu def ko.
Super.
Effectivement.
Ok, donc juste merci à toi ci déplacement bi. May la rek nga joxe sa numéro de téléphone pour koo xamante ne daf la soxla.
Alors, man c'est Ramata Gaye. On peut me joindre sur Facebook ou sur le blog ramatagaye.blogspot.com avec le email gayeramatagaye@gmail.com. Vous pouvez laisser vos messages, vos questions et on se fera un plaisir de vous répondre.
Parfait.
Merci. Voilà, merci beaucoup Mado, merci Ramata. Mën ngeen amaat replay boobu noonu ci YouTube bi /TFM. 9h55 mooy doog a jot. Ñu ngi bëgg a jeexal nag. Oustaz Pape Hann la ñuy bàyyeel plateau bi bu 10 heures pile jotee. Laata boobu nanu ma woowal ñi muy jàkkaar lool bu ca kanamee. Sànq am na lu ndaw rek loo xamee ni bëggoon naa tuuti docteur Massamba Gueye wax ñu ci, ñu mën cee sukkandiku. Docteur, li ma ne sànq yow rek yaa ma ci doy. Bu njëkk bi wax nga ci muy yolwaan ak taalibe yi nga xam ne ni ñu ngi ne ñu ngi leen di jëlee, bëgg a jëlee ci tali bi. Beneen bi ci toppit mooy vidéo bi def buzz actuellement sur internet. Ñun rédaction Yeewu Leen, on a préféré ne pas diffuser ça ci émission bi. On veut juste xalaatu docteur Massamba Gueye, ndax wóolu nañ ko ci. Lan nga ciy wax sénégalais yi, ñun lan nga ñu ciy wax ci loolu?
Waaw, ñaar nga ci mën a jàpp. Bu fekkente ne dañ ne dafa am ku nekkoon ci liggéeyam, nekk ci tali bi di policier, ñu koy ger, mu nangu ger ba di waxaale ca ger ba, ñu nëbbatu di ko nataal, jël film bi teg ko. Man mën naa ci jàngee ñaar. Benn bi mooy bu geru bu nanguwul woon ger bi, vidéo bi du am. Bu doyloo woon salaire am yem ci, vidéo bi du am. Ñaareel bi mooy ña koy ger, ña koy ger tanewuñ ko, ndax ki niy ger ak ki koy ger ñoo yem, ñoo bokk àtte. Bis bu ne nga dugg fi ci car rapide, policier bi arrêté client yi ci boppam ne chauffeur bi jox ko ñu dem. Client yi ci boppam. Wala nga ànd ak nit ci sa oto, policier arrêté la, bëgg la bindal, ñu ne la demal nga waxtaan ak moom. Kon dafa am loo xam ne ñun dañ koo dëggal ci sunu dund. Ba pare nag di ko di fésal ne ànduñu ci. Te corruption dafa am ci ñun ñu bëri ñoo xam ne dañ koo dugal ci seen dundin. Dañ ko cee dugal ba da booy wàcc sax permis bi dañuy xool ba xam dugal nga ci dara wala dugaloo ci dara. Kon lan lañ ci mën a jàngee mooy nit bu ko yàlla bu bëggee buy bëggee buy defar day mel ne ku yàq. Su fekkente ne am na policier yoo xam ne ñi ngi continuer di taxaw di laaj xaalis, nañ ko baax dundee seen salaire te xam ne kenn yorut sa bopp, yàlla yor ñëpp. Ñooñu tamit ay jëwkat lan, ndax danoo waroon ne fang di ko filmer mu xam ne ñi ngi koy filmer. Ndax yenn yi gor du ko def. Gor du jëw. Te xeetu téléphone yi ñor di filmer nit te yëgu ko, di photo nit te yëgu ko. Man bu ma lay photo dama naan la fang. Démb am na taximan boo xam ne daf ma doon mbëkk ka taxaw di saaga, dama ko taxaw jàkkaarloog moom ci kanamu taxi bi, photo ko fang ba pare teg ko Facebook ne moytu leen taximan bi ndax day wër di mbëkke. Def ko sama Facebook, signé ko, nëbbu ma ci dara, waaye damaa taxaw ba jàkkaarloog moom, mooy xool ma koy xool ma photo ko. Kon nit ñi nanu bàyyi élèves yi ñuy may plus deux, ndax plus deux mooy tax nit ki fonctionnaire bi tàmm plus 200 ak plus 2000. Ci yarukaay yi nanu yar nit ñi ñu maandu. Policiers yi nag ñoom dañu leen a respecté, ndax bu ñuy ku tiit police nga jëm, ku tiit gendarmerie nga jëm. Kon am na taxawaay boo xam ne ñoom buñ ko amee sonn ba ñëpp naw leen, ñiy yàq ci seen biir te bëriwun, nanu fexe ba téye ñooñu ñu teg leen dóor.
Ñi yàq ci seen
ñi doon ko waaw te bëriwun, ñi doon def corruption aussi te ñu xàmmee leen ci vidéo bi, nan leen jàpp teg leen dóor yi ñuy teg ku corrompre nit.
Ñoo yem àtte.
Ndax nanu xam ne ki corrompre, ki ger nit ki ak ki nangu ñu ger ko, ñoom ñaar ñëpp ay poson lan pour réew mi. Nanu bàyyi ger te ger dafay bëri.
Te moytu weeraate it.
Loolu mooy jëw bi. Xam nga nit ki nga xam ne da ngeen sutura, yàllaa ko def, yàllaa wàcce guddi. Nit mën naa baax bon tey baax ëllëg. Nit mën naa baax tey bon ëllëg. Nit mën naa def loola sax nga woo ko mu juum. Gis nga car rapide boo dugg moytul de pap, policier yaa ngi fi solu ñu tëni di xool yeneen policiers yi lu ñuy def, ndax police dafa am police boo xam ne mi ngi xool li policiers yi di ko nan leen ko bàyyee. Man daal dafa am yoo xam ne d'accord naa ku gis lu ñaaw wax ko fan ko war a fajee.
Fañ ko war a fajee.
Waaye fekk ab jaambur nga filmer ko nëbb ko, ne ko fàng teg ko, te yow ba nga koy teg da ngaa nëbbatu, yàlla nañ jàpp ñooña ba teg leen i daan. Ndax loi bi daf ko propre données personnelles yu nit ñi dañ koy denc, mais image nit ki aussi dañ koy sauver. Mais daal li may jàpp ci daaneel mooy bu nanguwul woon ñu ger ko, vidéo bi du am. Buñ ko jéemut woon a ger, vidéo bi du am.
Nit ñi nanu yem ci seen wërsëg. Bureau yi nañ ci liggéey, tali bi nañ ci liggéey, te ñu yem ci suñu wërsëg. Koo war a jàpp, jàpp ko, bindal ko mu dem fay. Policier bu koy def kenn du la teg vidéo.
Te ñu boole ci maandu, oustaz.
Waaw, boole ci maanu du par doylu. Xam nga alxanaatu raaxatun, dañ ni doylu noflaay la. Waaye alaaj Pape, gis nga policiers yi nañu yokk seen salaire. Koo xam ni wóor na ko ni bu jotee salaire am du am 10 fan mu jeex. Moom daal lii bu nu bëggee mu jóg fi dafa araam. Kii ger ak kii nangu nu ger la. Docteur wax na ko léegi, yonent bi neen dafa xaraam arrache yi. Ah, mooy kii ger ak ki nangu nu ger la.
Ba ci diine.
Ba waaw, ci lislaam. Waaw, ñoom ñaar ñoo yem atte. Mais tamit alaaj Pape, ñii liggéey bañ geraate jug ci réew mi.
Kon ñoom ñu dugal
Ger gi bu ñu bëggee ger gaaw fi jóge, nañ leen yokkal liñ leen di fay. Mu leer leen ni dinañ ci mën a dund weer, dundal ci seen njaboot. Waaye ku yor juróomi doom, yor kër, nga koy fay 40,000, 10 fan mu jeex.
Waaye loolu itam bu mu la poussé nga
Waaye bu mu la poussé, xam nga ngor, gis nga ngor, alaaj Pape, gis nga ngor.
Salaire moom du doy même bu dee 2 millions.
Ngor dafa am di sëñ Cheikh Gaïndé Fatma. Assane ma roqee dafa ñëw ci moom ne ko diw jaay na ngoram.
Roqee ku ma jàngal.
Waaw, mu ne ko diw amul ngor. Ndax ngor ku ko am doo ko jaay. Te nit bu doyloo da ngay féex, da ngay noflaay, da ngay am noflaay. Waaye maa ngi ñaan ñi ñuy ger ñu bañ ñu ger leen. Ñii gere it ñu bañ di gere. Ndax jàpp ni ci lislaam ñoom ñaar li ñuy def lépp dafa xaraam. Kii ger def na lu xaraam, kii nangu nu ger ko mu lekk ko, xam nañ la muy lekk lewul.
Macha Allah.
Boobu mooy bi ñu gis de, policier bi lan gis moo nekk ci tali bi.
Wallaay.
Bac bii, BFM bii, ñi ci corrigé nekk président de jury, ñun ñëpp jaar nañ ci. Nit ñi dañuy jënd diplôme pour seen doom, jaral na leen lu ne. Extrait de naissance boo ko soxlaa, ñenn ñi dañ lay laaj xaalis. Yow booy dem sax da ngay jot xaalis nga def sa poche.
Ak yu mag yu of nag gis nag, docteur.
Waaw, mais mooy yooyu mooy corruption yi mag yi.
Policier bi kay moo amul rek waaye.
Xam nga Peut-être dinaa profiter pour def publicité. Naa profiter pour def publicité pour sama bopp, parce que am na livre bu war a génn fii ak ay quelques jours. Livre bi pare na ba pare, dañuy xaar mu ñib mu ñëw.
Man may am exclusivité bi.
Incha Allah yow laa koy njëkk a jox, parce que lu ma fi njëkk a indi du taxaw, macha Allah. Mais livre bi ci corruption la jógee. Ci lan la? Marché bu lakk, ñu ne marché bi courant dafa am court-circuit te marché bi amul courant. Mais prétexte la. Mais ki nga xam ne dafay ñëw changer compteur courant, ku ko yées?
Dëgg la.
Ki nga xam ne dafa war a fay ñu, waaye nga gis tailleur bu am 17 machine di fay 2000.
Wallaay. Wallaay.
Dëgg la de, bëri na fi de.
Dama ne problème bi, corruption bi dafa dugg sànkar ci biir. Nan ko génnee. Te ñun ñëpp a ci yem nag. Bu kenn taxaw di joxoñ kenn, nanu wéet ku ne jàkkaarloog seetu ñu xool suñu bopp.
Dëgg la de, dëgg la de. Jërëjëf docteur Massamba Gueye. Ñu jeexal ak xam ak xamle. Xam naa yu am solo yi daal mën na tax ñu fanaan sax wala ñu yendoo émission tey, waaye comme wàcc jot na, dañuy ñëw bàyyi li ci des ak oustaz Papane. Docteur, am naa fii baat yoo xam ne ni benn bu ci ne dañu lay wan mbind mi, bu ko defee nga wax ñu noonu la am déet. Bu njëkk bi, dëkk la ñu bind.
Waaw kay, kokki lan la? Ab dëkk. Waaw, boo defee ñaari kë yi rek day jox kë, dëkk.
Parce que xale yi dañu koy bindee.
Dëgg la
D E U Q U E.
Ñaari kë yi moo lay jox dëkk. Waaw, dëkk sàngam laa jëm.
Nii la ñu koy bindee.
Waaw, nii la ñuy bindee dëkk.
Maa ngi dem kokki.
Maa ngi dem kokki ndax ziaru daara ja le 7 la.
Ca dëkk ba.
Ca dëkk ba.
Très bien.
Nii la, incha Allah.
Bi ci topp, dëgg.
Waaw, gis nga dëgg ak kë. Gis nga kë bi, kë boo koy wax sa fii du yëngatu, sidit yi du yëngatu. Defal nii de, ah, téyel fii, nel kë.
Kë.
Nel gë. Boo gë day mel na courant fa ne, day vibrer. Loolu la ñuy wax une sonore et une sourde, c'est des occlusives.
D'accord.
Léegi dëgg nag nii lañ koy bindee.
D'accord.
Du EU.
Ok.
Dëgg.
Bi ci topp ñu bind lëj. Jëf.
Déedéet. Ah.
Gëf.
Baatu wolof bu xóot nga bind nii.
Ah, gëf, gëf, gëf.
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 Bu mati yoree saak, ma yor mobilette daw fëkk ko, dama ko këf. Waaye bu ma takkee jabar bokk ci yenn askan yi, ndax tey discrimination la. Sama aada mooy fekk ko fa muy sàmmee, ma teg ko ci sama sareet daw ak moom. Da nga koo gëf. Nit kenn du ko këf, da nga koy gëf. Gëf mooy nga Waaw, léegi xale yu góor yi moom lañ jël.
Ñun dañuy sàcc la ñuy wax, sàcc naa ko. Dañuy tooñ naan
Xale yu góor yi moom lañ jël. Da ngay takk sa jabar, réception bi pare rek nga dem ak moom hôtel.
Waaw.
Da nga koo gëf.
Gëf.
Waaw, da nga koo gëf.
Ah, kon gëf la loolu tudd.
Bokkul ak këf, gëf la tudd.
D'accord, dama koo dégg rek de.
Bindal.
Loolu mooy définition bi.
Mu ngoog.
Kon gëf a ngoog.
Gëf a ngoog.
Ku ci amati soxna war koo jël yóbbu.
Maa nga naan dama koo gëf.
Gëf ko.
Waaw, bu la neexee nag boo ko gëfee nga continuer ak moom rek yóbbu sa kër yaay.
D'accord, gëf. Bi ci topp moom laa la wax léegi, docteur, lëj.
Waaw kay.
Lëj.
Réew mi dafa lëj. Président Macky Sall, xam naa ne yàlla na ko yàlla dimbali.
H.
Lëj mi ngi nii da amul, déedéet, du noonu, du DHIE.
Ah, mooy ni ñu koy bindee rek
Lëj la. E E ñaar traitement yi boo ko tëjee rek mooy E, nga teg ci jë jë le e jë.
Muy lëj.
Waaw, boo ko benn benn lu may jox le e jë.
Waaw.
Nga ne lëj. Waaw, li lëj mooy li nga xam ne dafa jaxasoo ba lijjanti ko. Waaw, nga boole wëñ gu ñuul, wëñ gu weex ci sa armoire. Nga ubbi rek fekk yi mënatoo ko. Nga ne dafa lëj. Bu lëjee nag noo koy def? Da nga koy lëjjanti, lëjjanti.
D'accord.
Waaw.
D'accord, kon e bi am ñaari tomb yi.
Mooy e.
Moom la tubaab def e ak u.
Moom lay def e ak u.
Moom e ak u wam la, waaye ñun bu dee wolof e bu am ñaari tomb.
Waaw.
Suñu e boobu.
Ñun moom ñun bu amul tomb rek. E la.
Ah, d'accord. Lii tax kon boo dee bind lëmbe, e bii ngay njëkk a def ca e bu mujj ba doo ca def ak saa nga am lëmbe.
Nii la. Lëm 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 mbe lëmbe lëmbe. Xam nga tey jaa bu fekkee ne da nga ne beurre Sofia lëmbe na fi tey.
D'accord.
Lëmbe mooy.
Lëmbe daal mooy li xale yi wax buzz.
Troublé.
Waaw, bu ne buzz tey def na fi buzz, da nga naan lëmbe na fi.
Lëmbe na réew mi.
Waaw, lëmbe na réew mi. Lëmbe na réew mi rek. Gis nga fi mu nekk nii, boo defoon si site internet, doo bind buzz, da ngay def lëmbe, lëmbe.sn.
Dëgg la. Jël leen, docteur may na leen ko. Te la droit d'auteur.
www.lëmbe.fn.
Dëgg la ah.
Waaw.
Cheikh Ndiaye jëla la.
Bu Bouba Ndour tojee télé bi nga teg ko ci.
Waaw.
Waaw, bu Youssou Ndour tojee télé bi nga teg ko ci.
Mais loolu mën nañu ko ubbi site ah.
Ah.
Lëmbe point fr.
Lëmbe.sn. Mayee naa ko.
Maye na ko.
Maye naa ko lëmbe.sn, macha allah.
Bu ko defee ñiy lëmbe ñëpp ñu dugal leen foofu.
Waaw, léegi nag boo indee juróomi baat, indi ma sa juróomi baat yi léegi ñu tëjee.
Juróomi baat yëpp boo ko dee indi, loo ci wax dëkk.
Nañ ci jéem a bind taalif ma xool.
Jëf.
Bu njëkk bi lan la?
Dëkk.
Waaw, foo dëkk ma dëkk fa. Foo dëkk foofaa neex. Déedéet, bokku ci de.
Saay bi.
Dëkkub, waaw, dëkkub dëgg ba. Demal dëkkub dëgg ba.
Jëf.
Dëkkub dë non, dëkkub dëgg ba. Kenn du fa gëf jëf.
Fa gëf jëf.
Demal, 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 bul taxaw. Dëkkub dëgg ba. Kenn du fa gëf jëf. Bu ci topp.
Lëj.
Fexeel ba nga fay dem bul doon ku lëj. Ndax boo ko defee sa jàmm du fa lëmbe.
Macha allah, docteur Massamba Gueye. Mbokk yi, fii la ñuy jaaree jeexal partie bu yeewu leen bi. Li ci des nag ay cant la, da ngeen ci ànd ak oustaz Pape Hann. Ñun nag ñu ngi leen di dégg daje ëllëg bu soobee yàlla ci guddi gi à partir de 21h. Xanaa rek ñuy gërëm bu baax Adjaratou Mati Dieng. Mati, ñu ngi lay gërëm ba samedi ci guddi incha allah ci rajo Futurs Médias. Astafurlah, tey ci guddi.
Tey ci guddi, waaw, jooyu xol, waaye dama koy lebal ñoom malal. Xam nga Futurs Médias dañoo dëgmal lu am solo, mu di làmb ji nga xam ne suba la ci diggante Sa Thiès ak Siteu. Tey nag dama leen a abal loolu le pour ñu waajal bu baax a baax li nga xam ne docteur tey dina mën a nelaw. Ah, waaye nag Pape Cheikh, tey lépp lu fi jaar rek dama ko tuddee ki nga xam ne moo di Harouna Dia ak rakkam Daouda Dia, di kontaan ci ñoom baax a baax, Xawa Dia ak toute la famille Dia. Wuy ma, bul nangu samay géer, dégg nga.
Déedéet, dama jëlal, jëlal, jëlal.
Ñoom ñëpp laa ciy nuyu.
Man am naa Cheikh Kanté.
Ah waaw, d'accord, waaw.
Kon Harouna ak Modou ñoom ñëpp.
Jeex na, kon ñoom laa ci doon nuyu parce que ñoom ñu doon seetaan, ñu ngi leen di bàyyi xel baax a baax. Encore merci, ba vendredi incha allah ci kàttanu yàlla.
Merci beaucoup Adjaratou Mati Dieng, ñu ngi lay gërëm bu baax. Dieynaba Seydou Ba, merci.
Merci, maa ngi xool Mati mel ni ko mosul gis. Di leen jaajëfal lu baax a baax. Kon di leen jox dig daje àjjuma bi ñu dëgmal. Tey nag gërëm bu baax Ami Ndaw, Ami Ndaw bu rajo Futurs Médias. Tey moom laa jaw fara yére bi. Kon merci bu baax. Kon di leen jox dig daje suba incha allah, Pape Cheikh.
Bu soobee yàlla, yàlla Incha allah, merci beaucoup.
ci quartier général à partir de 21h.
Ñu lay gërëm bu baax, Mado.
Man damay remercier juste ki nga xamante ne moom moo di habillé, mi ngi tudd Madame Sarr bolom Black Allure, nekk fee ci Jëppal. Numéro de téléphone am di 77 612 23 55 wala le 33 827 41 05.
Mu ngoog, merci beaucoup docteur Massamba Gueye, ñu ngi lay gërëm yow itam bu baax. Yàlla na sa taxawaay yàgg ci réew mi.
Amin ya rabbi, amin. Di jaale rek ki ñuy tàgge léegi, mook Jacob.
Mi ñu tàggee léegi moom it.
Jacob.
Nekkoon RMD. Di ko jaale comédien yëpp. Pape Faye seen président ak ñëpp. Di aussi nuyu étudiant ak élèves Kokki yi, nga xam ne dañu def lu xaw a doy waar. Dañu dajale cadre Kokki yëpp pour suba. Ñu tase Magic Land waxtaan ak ñoom. Di leen ci gërëm, di leen sant. Di fàttali ne ren la Louga am 40 at en tant que région. Am na ay xale yu ndaw, ñoom Mansour Gaye, yoo xam ne dañ ko bëgg a féete. Ñu ngi leen di féliciter, di leen gërëm.
40 ans.
40 ans, 76 la woon.
D'accord.
Bekkaay moo fa nekkoon, suñ papa Bekkaay moo fa nekkoon comme gouverneur. Di nag wax ñëpp nañu wàcc ndax le 7 la ndajam daaray Kokki. TFM danaa xam nag ba xam fu ngeen ma teg.
Incha Allah.
Direct yi ngeen di def, danaa xool ba xam da ngeen dem ba ca daaray Kokki ji def fa direct. Bu ngeen ko defee nag.
Kon TFM dina yëngu de.
Ah, man daal du ma bind.
Te su boobaa sax man maay dem bu soobee.
Ah, Pape Cheikh.
En direct de Kokki.
Du ma bind demande de couverture médiatique. Du ma def dara.
Doo ko def mukk. Doo ko def mukk.
Waaye daal daaray Kokki jee moom laa am.
Macha Allah.
Le 7 bii nag, ñëpp nañ tase foofa. Ndax ancien talibé yi, ñoom ñoo ànd ñoom ñëpp ngir yor daara ja.
Wallaahi.
Ku ma ñëwal nag, bis boobu ku ca feeñ dootoo ma réer. Waaye ku ca réer nag, dootoo ma feeñ.
Voilà, man Kokki dama faa am ñaari cër, Adja Dior Fall ak docteur Massamba Gueye, kon man kenn du ma fa jiitu bu soobee Yàlla.
Te Adja Dior Fall mooy sama rakku papa.
Waaw.
Ndax mooy sama bàjjan.
Moom bàjjan la ci Voilà, kon docteur, man normalement Dior Fall bu dee sa Adja Dior Fall bu dee sa bàjjan la.
Kon yow ci benn kër gi ngay dugg. Sa maam la.
Waaw, sama maam lay nekk, waaye bu dee sama yaay la it dinaa nekk sa tonton.
Direct kay. Lenqe lenqe, boo ma ñaanee maam Jaara ma may la ko léegi. Jabar.
Ah, mu ngoog, dinaa nekk sa nijaay kon bu dee sama yaay la man.
Waaye
ndax sa bàjjan bu dee sama yaay kon.
Tonton mag, baal ma, yóbbante àq la.
Macha Allah.
Pape Cheikh, dama am problème sama kër. Ndax ku fa ñëw bu ma ne leen seen mag la, ñu ne ma déedéet, ñun Pape Cheikh mooy suñ mag. Ndax yaa wax moom day wax ci télé bi.
Wallaay mooy seen mag.
Yow yaay kilifaam.
Dëgg la, wax
Léegi yéen ñaar nag lijjanti leen loolu.
Man ak Jeena ba.
Waaw.
Mais Jeena ba xam na bu baax.
Tax waa télé bi xam sama jikko de.
Man daal maay taawu docteur Massamba Gueye, te loolu leer na, ak Adja Dégène Chimère Babou, maa ngi koy ndokkeel moom bu baax. Oustaz Pape Hann, yow la ñuy bàyyil plateau bi, xanaa di la jàll ki nga xam ne ni mooy Serigne Abdou Samad bu Serigne Fallou. Moom itam démb la ñu yëg, ñun démb la ñu ko yëg ci guddi gi.
Sëñ Yal na Yàlla yokk leeram, jaale ko njabootu Cheikhil Khadim gépp.
Génn àddinaam, waaw. ak Yaayu Mara Dieng itam.
Yaayu Mara Dieng.
Suñu yaay, suñu maam.
Waaw, suñu maam.
Moom itam génn àdduna, yaayu Omar Youm, ministre d'État, moom itam directeur cabinet.
Wax nga dëgg.
Moom itam yaayam dafa génn àdduna.
MDC.
Sëñ Abdou Samad Mbàkke mu Sëriñ Fàllu. Waaye jàll nag comédien bu mag bi Ibra Ka. Man sama nijaay rek laa ko daan wax, ndax kala sant sama yaay kala sant. Yal na Yàlla yokk leeram, yal na ko Seydina Muhammad teeru. Ñi fi bàyyi ko yëpp, alaaj Pape, yal na Yàlla yokk leen yërëm. Àddinaa ngi nii, demal maa ngi ñëw rek. Te li yonent Yàlla ne Seydina Muhammad malakul mawti, ñaar ngay def ma dégradé la, mooy nga rey ku ërëm jotul ak ku ërëm passé. Bul ko yéexee te bul ko gaawee. Laa yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuuna. Midi pile, midi pile rek. Kon ñun ñi fi desandi, yal na Yàlla bàyyi nu fi nag ba ca kanam a kanam a kanam. Ñi dem, Yàlla leen Seydina Muhammad
Et puis di jàll tamit ki lay ñawal, mami, moom itam yaayam dafa génn àddina, mami.
Waaw, yaa Fatou Gueye te bi muy génn àdduna def na bis bu ma gaañoo, togg leen lu neex, def boisson.
Loolu la waxoon.
Ni bu kenn mer sama dëj, ku ko fàttali ko rek na xolam sedd. Yàlla na ko Yàlla xaaral àjjana, yàlla na ko suufu jokkul sedd. Ak ministre ba MDC Omar Youm, suñu kilifa, suñu xarit Mara Dieng, moom mook sama nijaay bi doon ànd ak Youssou Ndour keroog bi sama nijaay di gaañu. Mara Dieng sama nijaay la wàccee Jurbel dem seeti sama maam di wàññeeku def accident. Kon ñun ñëpp a ñàkk. Waaye nag yàlla na nu ñoom li nu am ba am ay taxaw, yàlla na nu am ay taxaw ñun bis bu ñu fi génnee, ndax ñoom seen àjjana mën naa leer, ndax 40 nit gunge nañ leen. Képp ku gaañule, TFM mi ngi lay jaale, di bokk ak yow naqar wi ak foo mën a ne di ñu seetaan mbaa nga ñu déglu.
Voilà, mu ngoog. Alfi, merci, ba lundi bu soobee Yàlla.
Merci Pape Cheikh, may remercier Ndak Couture pour yére bi. Numéro mi ngi ci 77 850 51 51, di ko yàkkal doomam Moustapha ak ki nga xamante ni mooy Biba. Donc merci Pape Cheikh, à lundi incha Allah.
Mu ngoog, kon mbokk yi, fi la ñuy jeexalee partie bi. Li ci des ñu bàyyi leen ak Oustaz Pape Hann. Ngërëm ñeel tonton Mac mi jiite équipe production bi ak waa équipe digitale bu Télévision Futurs Médias. Mbirou Sarr, félicitations pour les jumeaux, pour les jumelles plutôt, et puis Félicitations à Kalz.
Mbirou. Jumelle.
Moom tamit ay seex la am.
Kalz.
DJ Kalz bu rajo Futur Média, moom ñu ngi koy féliciter.
Macha Allah.
Bu baax, fàttewuñu Mariem Aïdara, kooku itam mag la ci man. Ñu ngi souhaiter un bon anniversaire sama doom di Mouhamad Maron, 11 ans la am. C'est de la part de Mariem Aïdara, ñu ngi koy gërëm bu baax. Kulim Dioum, en tout cas képp ku àndandoo woon ak ñun ca fajar ba tey, ñu ngi lay gërëm ci ni ngeen àndeek ñun. Yeewu leen jeexagul, li ci des ay cant la. Oustaz Pape Hann lañ ci àndal.
Ci gox bi ñuy woowee 4 fois plus, dañuy bëgg saa su ne di am mu yokk te muy dëgg. Soo daanee sa doole bés bi yépp, dafa fekk nga bëgg payoor bi gën. Loolu tax na ci gox boobu ñuy ful lépp ñeenti yoon. Su ko defee sunu xel dafay dal, ñuy dund mbégte ak bànneex ñeenti yoon saa su ne. Da ngeen jàpp ni loolu dafa ëpp? Déedéet, fii ci Tigo dañu jàpp ni lu jaadu la. Loolu waral ñu indil leen seeni jotaay. Tànnal jotaay xewal bi nga xam ni loo mënti recharger ci crédit ñu ful ko ñeenti yoon. Crédit bi diiram amul àpp te dafay woote ci bépp réseau. Tapel dièse 300 dièse. Tigo.
Jéem nañu laa génn réew mi, mënuñu ci yow dara. Ñu jéem laa nëbb, mënuñu ci yow dara. Léegi nag nee nañu dañu lay toppandoo. Waaye dama leen ne gis nga 9 kilos lóbbu gas Maam Jaara bi mën nga koo rey de, waaye nag piir bi moom fii rek nga ko mën a amee lóbbu gas Maam Jaara, ndax secret bi ñu taxañ ci biir fii rek la am. Mi ngi nii dallinkoor gaa ngi, original baa ngi. Bu leen kenn nax nag, 9 kilos bëri na nag te bokkut. Boo leen bëggee bu baax lóbbu gas Maam Jaara rek ko am nag d'origine bi nag. Fii moome vent 9 kilos Maam Jaara. Yaa moome vent.
Jigéen ñi ci dunya Jaaratullah.
Ku sañoon doo jóge fii nga nekk dem di rang ak buuxante ngir fay ay facture Senelec. Ndaxam de mën naa nekk. Ak carte Poste Cash mën ngeen a fay seen facture Senelec saa yu leen neexee te du ngeen jóge fi ngeen toog, te du la dikkee lu dul 30 dërëm dong ak nu xaalisu facture bi mën a toll nag. Poste Cash mi ngi ci bépp bureau de poste ak bépp réseau partenaire ci 5000 francs CFA dong. Poste Cash, pour lépp, pour ñëpp ak fépp.
Mbokk mi ngi noonu, ñaanati borom bi subhanahu wa taala, yàlla mi nga xam ni moo am jàmm, am salaam, sutura àdduna ak alaxira, yal na yàlla dolli nu ko defal ci daraje sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gërëm bu baax a baax a baax Seyd Alhaj Pape Cheikh Diallo mi fi bàyyi ko léegi ak sunu équipe bu mag boobule, docteur Massamba Gueye, ñaanal leen yal na yàlla yokku leen dëgëral, Adja Mati Dieng, Adja Dieynaba Seydou Ba, Adja Madio, Adja Alfi, ñoom ñëpp nu ngi leen di ñaanal yal na yàlla gën leen a barkeel. Mbokk mi noonu, ñaanal mboolem xalif généraux yi na ci biir réew mi, ñaanati borom bi subhanahu wa taala, yàlla mi nga xam ni moo am jàmm, am salaam, sutura àdduna ak alaxira, yal na yàlla dolli nu ko defal ci darajay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaanal baax a baax njiitu réew mi, ñaanati yàlla réew mi yal na fi yàlla dolli jàmm, dolli fi barke, waaye itam dolli fi teraanga ak xéewal. Nuyu borom kër gi, ñaanati groupe Futurs Médias gépp, yàlla na yàlla dolli leen jàmm. Ñaanal ñi nekk ci prison yi, yal na yàlla gaaw génne leen. Ñaanal ñi tawat nekk ci kër yi, ñi tawat nekk ci hôpitaux, yal na yàlla saafara leen. Ñi koy doxaale, ñi nekk ci tiis, nekk ci naqar, Ñoom ñëpp ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala, yal na yàlla teggi lépp. Yenn saay jamono dëkkmal la, ba muy dëkkmal la, problème dëkkmal la, nga nekk ci problème, guddi gi yàgg ci yow, nga naan lu ma def yàlla, waaye dellul ci borom bi subhanahu wa taala. Yenn saay jafe-jafe dëkkmal la ci wàllu àdduna, nga jaaxle, coono dëkkmal la, problème dëkkmal la, lépp jafe ci yow, dara yombul. Dellul ci borom bi subhanahu wa taala te ñaan yàlla, yàlla mi nga xam ne mooy borom bët bu rëy bi nga xam ni laa taxuzuhu, du ko jot moom yàlla sinatun ngëmintu wala nawmun, du caagi nelaw. Mbokk mi ngi noonu, te yàlla la mu waxoon, su ma la tegee nattu na nga ko muñ, ndax man yàlla maa ngi ànd ak wayu muñ ñi. Inna Allaha maa sabirina. Noonu la ñuy demee ba mu yàgg jamono dëgmal la, problème yi dëkkmal la, ngay dem ba mu yàgg feebar dikkal la, ngay dem ba mu yàgg la la dëkk mu loon muy lu baax lépp mujj taxaw, nga naan lii lu mu doon, dafa am ku ma ko def. Yenn saa yi nga naan diw ma liggéey, yenn saa yi ngay départ naan diw def na ma lu bon wala liggéey nañu ma, fekk dara xewul. Delluwaatal ci borom bi subhanahu wa taala, ñaan yàlla mi nga xam ni kenn ku ci ne moo ñu gën a jege sunu bu mu xel, te yàlla moo ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma may leen. Mbokk yi, mi ngi noonu, laabal sunu xol nag, ñaanati borom bi subhanahu wa taala. Yàlla na yàlla gën a laabal sunu xol, ndax yàlla nee na fii ci man doom du fi jëriñ, alal du fi jëriñ, li fi jëriñ mooy xol bu laab. Yawma la yanfau maalun wala banuuna illa man ata allaha bi xalbin salimin. Mbokk mi ngi noonu, noonu lay xew-xew yi dëkk ma lay, rawatina ëttu kër yi diina ji, rawatina njabootu maam Limaamullahi alayhi salaam. Incha allahu taala, tey ji xam nga ña ngay waajal bis bu màgg màgg, ña ngay waajal bis bi nga xam ni muy bisu Sidna Isa, ñaanal xalifa bi Chérif Abdoulaye Thiaw Laye mu yàgg fi lool te wér. Loola waral tey jii incha allahu taala ñu war a dalal Sidna Isa Diop Laye Makhtar, moom itam nu war a waxtaanee lenn ci dundu Sidna Isa, moom ci la ñu war a waxtaanee, waaye itam war a waxtaanee xew-xew ba nga xam ni dëkkmal nañu ko. Oustaz Ousseynou Ndiaye moom itam dikk na, moom itam danañ ko ci waxtaan tuuti. Sidna Isa, nu ngi lay nuyu, nu ngi lay ndokkeel baax, am mbégte lool ci wuyu si gi nga wuyu si télévision Futurs Médias, ndax yow ci kër gi nga bokk, ndax sa xam-xam, waaye sa njëriñ, waaye itam sa xam histoire, comprendre réew mi, nu ngi lay am mbégte lool ci dalal la, mbàyyi la nga nuyoo.
Jërëjëf Oustaz, ñu ngi am mbégte di la ziar bu baax a baax. Di bu ko su suñu borom, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala sayyidina wa maulana muhammadin al mahdi al mukarrami wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Di nuyu te jiital ci nuyoo bi xalifatul muslimin Seydina El Hadji Abdoulaye Thiaw Laye, ñu koy ñaanal yàlla subhanahu wa taala mu bàyyil ñu ko fi, ànd ak wér ak jàmm ak sutura ak teranga, ànd ak noteel, yàlla dëpp la ñoom digalam te soral ñoog tereem. Naka noonu mboolem ahlu bayt Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wa salaam ak auditeur TFM yëpp nag ak téléspectateurs yi fu ñu nekk ci réew mi ak ci bitim réew ak mboolem kilifay diine yi ci Sénégal, ñu ngi leen di bëgg di leen ziare ci bis yombal jumaat bi, di rafetlu dalal gi nga xam ne moom ngeen ñu dalal ngir dëgmal, comme ni nga ko waxee léegi, bés bu màgg bu rëy di màggal gi ñuy màggal wala di fàttaliku génn àdduna Seydina Issa Rohou Laye alayhi salaam, kay doom ci maam Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wassalaam.
Barakallahu Sidna Isa, yal na yàlla yokk seen i leer, yàlla taas ñu ci seen i barke. Mbokk mi ngi noonu, xew-xew yaa ngoog, émission baa ngoog, Yeewu Leen Plus la. Waaye ci kanam tuuti bu 16h jotee, xam nga émission bu mag boobule di siira, nga ñu war a waxtaane Seydina Muhammad. Xam nga tey jii maa ngi war a dalal Cheikh Saad Bouh Samb incha allahu taala. Sa Ousseynou, nu ngi lay nuyu, mbaay la nga nuyu, bismillah.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala afdalil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin attahirin. Amma baadu, aqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi nuyu mbokki jullit yépp, di ziyaara suñu kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk ca Tiwaawan, ki ne ca bopp ba di suñu maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Yal na ko yàlla dolli wér ak kàttan, yàlla yokki leeram ba ko fi mu yàgg fi di ñu gunge, di ñu ñaanal. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ Pape Hann, ñu ngi sant yàlla bu baax ci invitation bi. Mu mel ni nag suñu teewaay fii li ko waral mooy dañoo nekk ay ndongo, tabaarakallaahu, yàlla def ñu bàyyi ko ca daara ja ca Tiwaawan, tabaarakallaahu, ci ndigalu kilifa yi teew si fii.
Ci kër gi. Mu mel ni nag li ñu toll ci jamono, tabaarakallaahu, yaatal def ci baax. Mu mel ni nag tabaarakallaahu, sëñ Pape Hann, ñu ngi lay ziyaar bu baax.
Barakallah.
Di la sant, di kontaan ci yaatal bi ak invitation bi.
Jërëjëf. Ousseynou, ñu ngi ñëwaat léegi ci yow, nu ngi lay ñëw di la nuyu baax, ndokkee la baax a baax, ñaanal la yal na Yàlla gën a barkeel, Yàlla gën a yokk xam-xam bi ci daraja Sidina Muhammad. Sina Issa, ñu ngi waajal bis bu mag.
Waaw.
Di waajal, di dëkkmal lu mag a mag. Waaye dañ naan nit pour nga bëgg ko, il faut nga xam ko ba noppi.
Dëgg la.
Te it am na ci mag ñi wala lenn ci ndaw ñi, ndaw ñi ak lenn ci mag ñi. Ñu ngi dégg Sidina Issa. Am na ñuy gis photo Sidina Issa, yaakaar ni photo Sidina Limaamu la. Léegi nag ñu bëggoon nga décortiquer nu diggante Sidina Limaamu ak Sidina Issa, Sidina Issa ak bis bi fi Sidina Limaamu jógee, ndax fi la fekk Sidina Issa ak naka la jotee, naka la wuutoo maam Limaamullaahi. Loolu it bëgg nañoo, alayhi salaam, bëgg nañ koo xam dëgg dëgg kanay Sidina Issa, ndax ñu baree bari xam nañu Sidina Limaamu. Koo xam ne bokkul ëhlu Laayeen, xam da ngay dégg Sidina Issa rek mooy, mais dundam dëgg-dëgg am nañu ko desee xam. Pour nga leeral ñu tuuti.
Jërëjëf Pape Hann, kontaan naa ci laaj boobu ngir bala nga ne Seydina Issa Rohou Laye alayhi salaam, faw nga ne Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam kii waajuram. Te Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam, moom li tax nit ñi umpale ko surtout mooy ñaari mbir. Benn bi dana Yàlla moo ma yónni. Ñu ne déet, beneen yonent warul am ginnaaw Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu ne mën a démb ba mën a tey. Maa waxoon ci Makka. Biñ ma defee ci suma bàmmeel ca Medina, mu ne aw ma fa 3 fan. Ñu toxal sama ko fii ci sawu jant, ma def fii ci xuntum ngor mi lu ëpp 1000 at, guddi gu jot ma wër àdduna ci seet ci ban xeet laa war a feeñ. Ci la tànn askanu Lébu ngir sa sababa set ak sa sababas ngor. Tànn it waajur wa nga xam ne mooy maam Kumba Ndoye ka waroon a jur ngir moom tamit, te ba mu xoolee jigéen ñi ñuy sangu ci géej ga, mooy ka ci gënoon a suturlu, mu tànn ko mu nekk waajuram. Kooku la nag moom li ko upp tax nit ñi gën koo umpale mooy dafa demul daara, jàngul, bindul, te it boo ko portalee du ko jàpp. Moo tax ñuy confondre photo doom ji ak moom. Takkandeer amu ko, ndax takkandeer moom ki ñu mën a portale mooy ki am takkandeer. Moom nag ginnaaw amul takkandeer, te bu tegee tànkam ci suuf du marqué, naaj wi tamit du ko lakk, aw niir moo koy tiim, buy taw du taw ci kawam. Te it boo xam ne bii mu ngi dox ci booru géej, bu ndox mi ñëwee baawaan, képp ku mu àndal boo dawee ndox mi da koy wër dem tooyal la, yow moom du ko tooyal.
Allahu akbar.
Kooku nag tubaab yi dañ ko daan photo ngir xam nga yàggul, mu ngi fi jóge 1909. Tubaab yi dañ ko daan photo, mag ñi sëq ku mel ni Momar Bintu Samb. 9 la génn àdduna.
Est-ce que
Bi muy génn àdduna booba fi la bàyyi mboolem ku ñu topp fii ci réew mi. Ngir xam nga boobu Alaaji Malick mu ngi fi. Maam Ablaye Niass mu ngi fi. Maam Bou Kounta Ndiassane mu ngi fi. Maam Sëñ Bamba mu ngi fi. Moom bi mu fi jógee 9, dañ ci teg 5 at, muy 1914, ci la maam Bou Kounta Ndiassane génn àdduna.
Génn àdduna.
Ñu tegaat ci tuuti 1917, Cheikh Saad Bouh génn àdduna.
22.
22 Alaaji Malick génn àdduna, maam Ablaye Niass génn àdduna.
22, 27.
27 Sëñ Touba génn àdduna. Kon moom bi taawam bii di Seydina Issa Rohou Laye bi muy toog ci xilaafa gi 1909, moom moo fi jëkk a toog xalifa ci Sénégal. Xalifa googu mu ko toogee nag, te téere yi waxoon ne laa maadiyin ilaa bi Isa, Isa du ñëw ndara mu ànd ak Mahdi yi, waaye Mahdi yi tamit du ñëw ndara mu ànd ak Isa. Loolaa waral nag moom bi mu ganee àdduna, Baay Laay alayhi salaam daf ko naroon tuddee keneen ku ñuy wax Mandione Diène. Waaye mu ñëw indaale aw turam ci dënn bi, Seydina Isa.
Mu xam moom dafa indaale turam.
Dafa indaale turam.
Te boobu Seydina Limaamu kam ko bëggoon a tuddee mooy.
Mandione Diène.
Mooy mu ñëw indaale turam.
Indaale aw turam moo xam ne kon kii, da nga maam, ñëw na.
Jeex na, indaale turam.
Mu ngoog. Loolaa waral tamit moom xam na li ci kooku, te moom Seydina Isa tamit ci kanam tudd naa la wax, moom xam na boppam ngir ba muy toll ci 9 at jàpp 10 at, moom Seydina Issa Rohou Laye, mu tombeek le 10 septembre 1887. Tubaab bi ñëwoon bëgg ngir jàpp Seydina Limaamu Laay alayhi salaam. Ginnaaw bi ñu ko jëkkee song le 7 septembre 1887 ba am ca ak télé, ñu demaat wuti jiwaat ngànnaay. Mu xam ne ñu ñëw Serigne Dakar dem ci moom nag dindi yaay mooy bàyyi taxam nekk dama laa bëgg jubale ak tubaab bi, yow tax ay borom mbokk nga, dama bëgg nga bàyyi leen ñu dellu te yow nga ñu ma jubaat la. Mu ne ko Waa jëlee man bu jant bi tolloon fii di lang, te bu ma nee ajiboo daayi laay ponkal taxaw yor saa sànq, maanaam jaasi gor sama baat, bala muy àgg ci suuf Yàlla saxal fa beneen baat mu wax li may wax. Ba yàgg ñu dellooti ko laaj mu ne ba àdduna desoon benn bés te li may woote matul, Yàlla dina yiisiwaat jant bi ba ma wax li may wax.
Allahu akbar.
Ba yàgg nag mu ne waaye dinaa dee bu sama dee jotee. Bu ma dee jot, bu ma dee nag te lii ma Yàlla yónni matul, fekk Isaa di romb mu woo ko ñëw taf ko ci dënn bagub càmmañ bi wëndeeloog moom, mu ne ngono si moo koy mottali.
Allahu akbar.
Kooko ngi am juróom-ñeenti at.
Boobu bi mu koy wax loolu mi ngi am juróom-ñeenti at.
Juróom-ñeenti at, 10 at la ko taf fii.
Ne kii moo koy àggale.
Kii moo koy àggale.
Mi Sidna Limaam bi muy làqu boobu, Sidna Isaa boobu ñaata at la am?
Mu ngi am 33 at, waaye diggante bi nag am na li ñuy wax loo xam ne sabab la, maanaam lenn lu nekk dafa am lu ko lal ci wàllu sabab ci zahir. Am na benn werante bu ñu werante mu génne ko. Bi mu ko génne nag ne bu ko kenn daloo, fu mu dem mu yónnee fa ndaw ne bu ko kenn daloo, ci lay dem di dem ndekete ba àgg dëkk bi ñu wax ngaa xam ci ginnaaw Tiwaawan.
Fa la dal.
Foofu nag mu ngi fa doon dabu ji bayti Mahmour. Ba mu demee kaka dal moo tudd Mamour Jaxate. Ndekete bayti moom ab néeg la, waaye Mamour aw tur la. Kon néeg Mamour jooja mooy bayti Mamour.
Maamour.
Waaye nag jàngkat yi ñoom ñu ne bayti Mamour nga ci juróom-ñaareelu asamaan.
Waaw.
Waaw, waaye nag ginnaaw buy ñëw moom Isaa mënuñu koo seen mu wàcc comme parachutiste ñëw ne cëpp, ndax boobaa nit ñi dañu daw. Ndekete boobu suñu borom daf koy tàllal nag teg ko ci suuf. Moo tax Tiwaawan di septième gaar.
Allahu akbar.
Septième gaar moo waral ba muy ñëw 1909 mu duggee Tiwaawan Yaraax, saxaar fan jëm si Yaraax muy juróom-ñaari gaar. Juróom-ñaari gaar yooyu nag moo tax bi mu ñëwee mag ñi teeroo ko foofu. Foofu tamit dafa am lu fa xew ngir boobu suñu mbokki sœurs yi ak abbé yi, chrétiens yi daal, catholiques yi, ñu ngi sol seen yu weex ñëw ne Isaa day wàcc tey. Am na genn góor gu ñuy wax ba Ablaye Guèye Bamar. Moom dafa dem cinéma dégg tubaab yi di koy waxante ñu ne Isaa day wàcc suba Yaraax. Mu xëy rek daal dem moom Yaraax. Mooy doomu maam Bamar Guèye, Youssou Bamar Guèye. Ci la daal di xëy dem, Yàlla dogal saxaar gi ñëw ci ngoon. Waaye nag bi mu génnee àdduna moom Mame Baye Laye, mu ngi génne àdduna korité ci fan 13 jëm 14. Guddik Laylatul Badar. Muy guddik àjjuma. Ñu yónnee ndaw ngaa xam góor gu ñuy wax Massayer Ñang. Ba mu ëgsee ba yoon indi xibaar bi, fekk na Seydina Isaa Rohou Laye Mamour Jaxate moo ko daan jiite julli. Waaye mu xëy rek daal di dem jiitu, toog ca kanamam. Mu xam ne borom sañ-sañ am na. Changement am na, mooy mu nekk taalibe toog ci ginnaawam. Bi xibaar bi ñëwee nag mu ne waa baax na dinaa ñëw. Ndaw li dellusiwaat daal dina Seydina Isaa ne dina ñëw. Ndekete boobu mu nga def ay dénkaane ca tool yi la ca war ak yooyu, ak it ñetti fan yi doon xaar pour mu ñëw jullee ko. Ñetti fan yooyu nag bés bu jot muy ajjuma ci ngoon, samedi ci ngoon ak dimanche ci ngoon yépp, ku ñu wax maam Mali Mbay mu ngi war fas woo xam ne mooy jàkkeer ji dem di ko teeru ji gaarub Yaraax. Bi mu demee gisu ko mu ñëw, boobu saxaar bu départ fële bëccëg Tiwaawan ngoon lay egsi tàkkusaan. Mooy saxaar yooyu nga xam ne saxaar rek la daan def. Waaw. Ah léegi nag bi nga xam ne bi egsi na ànd ak mag ñi, sëñ Mamour Jaxate ànd ak Paate War a Jóob, ànd ak Libaas Mbuub, ànd ak Masamba Ndiaye, mag ñooñu le egsi ne waaw lu xew fii, gis na labbe yi ni ñu bari ak soldaar seeg ñëpp sol seen yu weex. Ñu nekk ah nee nañ day yontu Yàlla sa moom la ñuy teeru mooy wàcc fii tey.
Te biñ koy teeru boobu jullit ñaa ngi koy teeru, mais labbe it ñu ngi koy teeru.
Labbe it ñu ngi koy teeru ndax moom it mooy Isaa ibnu Mariama. Ah labbe yi bi ñu koy xaar nag moom bi mu ñëwee ci nëbb suñu borom mu laajte waa lu xew fii, boobu ñu ngi gor coor yi, mu ñëw ba kenn ci ñoom ne ko waa xanaa li ngeen di gor ne xamu leen di dundale fii ci saw jant. Ñu ne ko xam nañ ko de waaye tubaab yi ñu ko sant. Mu ne xalaas bi ñu ko nee nag léegi kat Isaa la ñu xaar, mu ne nuroo moo gën a aawlu, kon ñun nañ jaar nii. Ci la ànd ak ñi ki doon teeru nag dem ba ci kaw tundaw ci montagne ba. Foofa la toog, fa lañ dalloo, fa lañ julee tàkkusaan. Baye Ablaye Guèye Bamar bi ma la tuddal léegi bokk na ci julli tàkkusaan gi foofa ak ñoom.
Macha Allah.
Mu taxaw ak maam Mali Mbaye nag ne ko waaw nit ñi lu ñu wax suuluñu sama baay, ñu ne kenn dakaa sañ a denc te ñëwoo. Mu ne waa nit ñi nag lu ñu wax, nee nañu day nañ koy yóbbu Cambérène ndax waa Yoof dañ koo gàntaloon. Mu ne déedéet, yonent fu mu génn àdduna foofu lañ koy dencee. Sama baay yonent la taman mi yonent la, foofu la ko waxee. Waaye lu jiitu loolu nag bi mu laata ñëw jógee Kajoor, benn bés war na fas ànd ak góor gi Libaas Mbuub dem ci àll bi ni mu daan def rek, war fas bu ñëw tur Yàlla bi ngay dégg ci moom. Bi mu ñëwee di xëppoo ndox, Waajuru góor gi Libaas Mbuub di Ibrahima Sala Mbuub moo ko ne waaw, ndax seen yoon oom na? Mu nekk lu waral loolu? Mu nekk ndax sa bàyyi limaam bu dafay yónnee di laaj fu waay sa toll, maanaam pour su ngeen amee dara ngeen yónnee. Mu nekk bu ma ko waxati, sama bàyyi mooy Mamadou te man maa Isaa.
Est-ce que
garaat bañ doon tappal dafa jël bosam tapp, ma jël sama bos tapp. Loolu mu ngi ko waxee ca dëkk bi ñuy wax Saabooy, kër dëkkub góor gi Ibrahima Ibra Boy ca Kajoor.
Ca Kajoor.
Loolaa waral nag 3 at mu def Kajoor, 33 atam mat.
Mat si na.
Mu daal di wàcc si nag, dugg saxaar Tiwaawan ba Yaraax, mu juróom-ñaari gaar, mu juróom-ñaari wàccuwaay yooyu.
Ñu wàcc Yaraax.
Léegi nag mu ne fas wa ka teeru, téere dañoo waxoon ne fas waa ngay tudde yu may natu, waaye moom fas bu ka teeru mu ngi tudde maanatu. Sëñ Ablaye nag nee na yu may natu ak maanatu Dafa mel ni nee na ceeb ak maalo.
Ak maanatu. Ak maalo, dëgg la.
Ñam bi ak puloox.
Ak puloox.
Sëb ak ñebbe.
Jur bi jaareem ak Jurbel. Mbokk mi ngi noonu, gis nga tabarkalla Sidna Isa moom boo ko déglu da nga xam lu bare bari ci Sidna Limaam, waaye itam di nga xam lu bari Sidna Isa, rawatina waxi kàddu yi Chérif Abdoulaye Thiaw Laye ba muy toll ci digg ndëndam, ñu baal ma ci waxin bi, waaye nga mën a dégg bi ko ci zahir bi ko Yàlla di gën a féetale ndaw, nga xam ni tànt bu mës a ronu mboolem ëttu kër yi diina ji danañu bég moom xalifa bi Chérif Abdoulaye Thiaw Laye, ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér. Bég lool nag Sidna Isa, ñu ngi ñëw léegi ci sa turandoo incha Allahu taala, ñu war a xam bés bi lu ko waral. Jëmu ci tedd jàngoog 33 atam, Sidna Limaamu dem na, kenn ñemewu koo denc te moom ñëwul, fa la ñemandi. Oustaz, tabarakallahu, tey nag yaa ngi ñëw ci émission bi di Yeewu Leen Plus. Émission bi xam nga heure bii nag heure la boo xam ni dañuy war a waxtaane Yàlla, waxtaane Seydina Muhammad, waaye waxtaane jamono. Ci lu gàtt rek lan nga nu indi tey?
Oustaz, ñu ngi leen di ziara fa tabarakallahu, di kontaan ci invitation bi ak yaatal gi. Mu mel ni dañoo toll ci jamono fa tabarakallahu foog ñu déglu Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wax, ndax jamono dafa yàqu sëkk. Mu mel ni nag ba kenn ku ne rek war na di wëttandiku di def lu ñu xamul di ca xuus. Mu mel ni nag moo tax suñ maam Seydi Xaaj Malik wax ni wa innahu id araada allahu nashatana abana min nuurihi nuuran nabil alami. Suñ maam Seydi Xaaj Malik daf ñu jàngal ni Yàlla bi mu bëggee bind mbindeef, nee na dafa feeñal leeru yonent bi ci leeram, mu jóge ci leeram moom Yàlla sallallahu alayhi wa moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom Yàlla dafa jële leer yonent bi ci leer boppam moom Yàlla bind ci sallallahu alayhi wa sallam. Kon lu Yàlla yonent Yàlla lu mu bind rek yonent bi moo tax mu bind ko, ci leeram la ko bindee. Bu mel ni nag dañoo am royukaay yu mat sëkk, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak suñu maam yu baax yi nga xamante ni jiital ci Seydi Xaaj Malik Si radiallahu taala anhu, moom xamante ni mooy suñu maam di suñu wasila, ak suñu maam borom Touba radiallahu taala anhu, ak suñu maam ju baax ji nga xamante ni sang piir la, ku Yàlla jagleel la, suñu papa ji doon tudd léegi, moom Seydina Limaamu Laay. Mu mel ni nag ñun dañoo jàngat ci jamono, jamono dafa yàqu, waaw, surtout ci jeunesse bi, waaw, surtout ci jeunesse bi. Ndax sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum dafa wax ni xasida bi pap sëñ pap bi mu koy wax ëpp na 40 ans, mu ni yaa Sénégalu bakaytu kulla bukaa in li tawaxuli shubbaani fil basaa'i, mu ni wa baka siwaaki min aktharil uqalaa'i, waaw, wa baka xaytu ara buka wa baka xaytu ara buka aki waajiban. Waaw, mu ni seen Cheikh mu ni dafa sellu, nee na jamono, rawatina suñu jamono ji suñu biir réew mi ci Sénégal, mu ni dafa gis daal Sénégal di jooy. Nee na seen Cheikh nee na mu laaj Sénégal looy jooy, Sénégal ni ko xanaa rek du li may jooy du lenn rek lu dul sànku gi sa tëx, sànku gi sama jeunesse réew sànku sa tëxlu ci sànkute rek laay jooy. Serigne Cheikh nag ndeysaan daal di koy dalal ni ko bul jooy, li nga yëg ba di jooy ngir sa ndaw réew li ñu ngir sa ndaw réew bii di Sénégal sànku gi ñuy sànku ba sëtëxlu ci sànkute. Waaw, lu ñuy dugg rek Duñ ca jiital ak xam. Lu dul dañuy jiital seen bànneexu bakkan. Seen Cheikh ni ko li nga ci yëg ba di ko jooy, ñi nga xamante ni ñi ëpp ci borom xam-xam yi, ci borom xel yi nga xamante ni Yàlla may na leen ñuy xalaat xalaat bu rafet sax, jàppale na leen ci jooy gi. Mu mel ni nag dafa am lu ñuy wax ak tarbiya, ak tarbiyatul islam dafa tumaranke ci jamono ji. Ndax responsabilité bi yépp mi ngi commencé ci waajur yi, ku góor ki ak ku jigéen ki. Ndax Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni kullu mawludin yuladu ala alfitrati al islaami illa anna abawayhi yuwahhidaanihi aw yunassiraani aw yumajjisaani. Mu mel ni dañoo war a waajal suñuy ndawi réew, ndax ndawi réew tey ñooy doon magi ëllëg, waaw, war a jiite réew mi. Mu mel ni yépp mi ngi tàmbalee rek ci ku jigéen ki ak ki góor ki. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñuy jàngal ni góor gu nekk, góor gu mat a takk soxna, suy takk soxna bu mu tànn jigéen, parce que bëri na ñuy firee xadis boobu ni yonent bi nee na bu ko neexee mu takk ku am ku rafet, ku am alal, baa ku bokk ci askan bu rëy. Mais loolu aada la, te ñu Sénégal dafa bokk ci li ñuy tardeel mooy aada ak parparloo. Ba moo tax mi ngi mel ni xaqiqa mooy lépp. Xaqiqa lu mu dugg rek mu defar, waaye aada lu mu dugg rek dafa yàq. Ba moo tax li yonent bi wax ni ku góor mooy mukallaf bu góor di jullit, bu demee ba mat a takk soxna na tànn ku am diine, ndax ku baax ak ku baax ñoo mën a ànd, moom la Yàlla wax ci Alquran.
Te boo amee diine, sauvé nga sa bopp, sauvé sa borom sauvé sa njaboot.
sauvé nga sa bopp, Sauvé sa bopp, sauvé nga sa bopp, waaw, sauvé nga sa famille. Ndax njaboot dañ koy yar lu jiitu muy juddu àdduna.
Moo tax yonent bi ne faxtar li zaati diini. Bu ko defee
soo defee, waaw, nee na soo ko defee doo dóoroo sa loxo ci ëkk. Waaw, te dama seetaan moo waral yàqu gi yépp, parce que góor ñi léegi tànnatuñu soxna, waaw, moom na rafet rek baa mu am alal. Góor jigéen ñi tamit tànnatuñu jëkkër ju baax, borom kër, parce que jigéen ak góor Yàlla moo bind Adam. Yàlla bi mu suñu borom subhaanahu wa taala bi mu bindee suñu maam Adam ci aljanna, borom xam-xam yi nettali nañu bi ñu ko bindee ci aljanna moom Adam, nee na mu nekk ci biiru aljanna ci jardin yi di promenade. Yàlla gis ni kii nag sama waaj kat dafa wéet. Yàlla daal di koy roof nelaw. Bi mu tëddee di nelaw, Yàlla daal di bind ci faaru càmmoñ bi, mu daal ci bind Hawa. Bi mu yeewoo fekk Hawa toog ci kawam, malaayika yi di ko teste di ko laaj naan ko waa Adam, waaw, kii li kii toog lii toog sa kanam kan la? Mun ko ah kii Yàllaa tax ma bind ko, Yàllaa tax mu Yàlla man maa tax Yàlla bind ko. Ñu ne ko ah, ñu ne ko nu mu tudd? Mu ne Hawa. Ndax boobu lan moo ko xamal Hawa googu? Ndax leeru yenent bi nekk ci moom, ndax boobu mi ngi gàddu leer bi. Sëñ Pape, ci tënk rek, tabaarakallaahu, jamono yi dafa yàqu.
Macha allah, macha allah.
Dafa yàqu ba moo tax nañu yar gone yi.
Yar leen,
waaye waaw, waaye nag gone dañ koy yar, Pape, du gone dañ koy yar avant moo judd. Mooy waajur yi yar seen bopp. Yar seen bopp ci diine, yaru diine, yar seen bopp. Waaw, fonk seen jaamu Yàlla, fonk seen diine. Loolu nag mooy tax bu xale bi juddoo nag ci loolu lay xam.
Mën a nekk ci lu baax, Mën a taxaw réew mi.
tabaarakallaahu.
Barakallahu si naw seenu, incha allah am nañ mbégte lool. Yal na Yàlla gën la barkeel, Yàlla gën a yokk xam-xam bi. Yéen a ngi góorgóorlu, yal na Yàlla barkeel leen ci darajey Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sina Isa, léegi nag Sina Isa ñëw na, toll na ci 30 at Ak ñett.
ak ñett.
Mu ni ndax denc nañu sama baay? Ñu ne ko ñeme wuñ ko te dikkuloo.
Waaw, ngir xam nga démb yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca Makka, ca Médine, ba mu génnee àdduna toog nañu 3 fan di xaar Babacar.
Altine dem, ñu ngi ko denc àllarba ci guddi.
Kii àjjuma la dem, ñu ngi ko denc ci altine.
Est-ce que
Kon ña toog nañ 3 fan. Muy àjjuma, samedi, dimanche. Ñu teeru ko ci tàkkusaan. Timis daanaka dugg na Yoof. Bés seddi altine ñu denc ko.
Ñu denc ko.
Yaa ngi dégg? Waaye bañ ko dencee ne ba mu ñëw, te boobu am na ñu ko mën a jur ci mbooloo mi ci saaba yi. Ndax ki nga xam ne ki mooy denc magam di taawu Maam Baye lay Maanatu Lay, ñu di ko wax Tafsir Ablaye Diallo, waa Ndar la, mu ngi ci mbooloo mi. Juróom te moo àndoon ak baayam ca gàddaay ga. Waaye terewul fanweeri tam ak ñett yooyu mu mat sëkk ngir bu jullee jotee dana ku bëgg a jullee nga xaar ba sa bàyyi dee tudd Limaamu nga tudd Isaa.
Daal di jàll ci kanam ne Allahu akbar.
Ah, moom moo jullee si na.
Moo ko jullee.
Allahu akbar.
Moo tax am na benn borom xam-xam bu mag bu dëkkoon Yoof, ba mu ne ku jullee Seydina Limaamu, ñu ne Isaa, mu ne ku dañu ñàkk nañu. Loolu la Tafsir Ndiaga Guèye loolu la wax keroog. Waaw. Ah, bi mu ko jullee ba ñëw ci kër gi nag.
Mais mun ñun ñàkk nañ ci loolu ci ba lu tax mu wax loolu?
Ah, ndax xam nga nit ñi dañ doon werante moom la ak du moom. Baayam bi mu wootee ñu ngi koy dingat. Am na ñoo xam ne ñii dañoo sax dugg bato.
Ah, ñi doon dingat ñoo wax ni kon ñun ñàkk nañu.
Ñàkk nañu ngir Mahdi ñëw na, Isaa wutu na ko.
Allahu akbar.
Te dañ noon Isaa mooy jullee Mahdi.
Mooy jullee Mahdi.
Loolu nag suñ borom ba dogal nag ci bis boobu, ginnaaw ba ñu toogee 3 fan ci lan ci fulla ak personnalité rakkam ju ñuy wax Seydina Mandione. Am 28 ans, 28 at, moo yor jaas yi keroog taxaw ne ku laal sama bàyyi te Isaa ñëw ma taqal sa bopp ak sa baat. Loolu amoon na démb. Ah, yow yaa xam nga ne yow yaay borom siira, ndax xam nga ne Omar keroog.
Waaw, keroog Seydina Omar dafa gàddu jaasi.
Waaw.
Ne ku ma dégg nga ne Rasulaay dem na ma rey la.
Seydina Mandione nag moo téye jaasi.
Ousmane Lu Alioune la fañ.
Waaw.
Seydina Mandione moo téye jaasi ji.
Seydina Mandione moo boot ay rakam téye jaasi ji ne ku laal sama baay te Isaa ñëw ma taxal sa bopp.
Te boobu bi nga am 28.
28 ans, waaye gis nga mat ga.
Mat ga, mat ga.
Léegi nag moo tax ba mu de bañ demee di ko teeru ji nag, dafa jël jaasi ji dénk rakkam ju ñuy wax Malick. Malick ak Seydina Issa wala ñoo bokk ndey ak baay.
Ne ko gardel ma sama.
Gardeel ma daal dem. Xool ñu gérer situation mel noonu pendant 3 jours. Waaye kër gi gëtt gi fii xeeñ.
Moo leen jaaxal.
Yéeme na ci neex gi mu neex 3 fan. Nit génn na àdduna dégg maam yàqul kenn glacé wu ko. Loolu it ab jàngat la.
Jàngat la gaa yi.
Waaw, léegi nag ba mu ñëwee, wallaay, waaye moo tax ba mu ñëwee ba dugg ci néeg ba, dafa ñëw muri baayam Limaamu Laay.
Seydina Issa.
Nekk dikk nga ci teey, dem nga ci teey.
La Seydina Bakar waxoon.
Wallaay, wallaay, daal di ko fóon fii, fóon Wallaay ndeysaan.
tibta hayyan wa mayyitan.
Kon nag ba mu ko jëlee ba ñëwaat nag, dane koo xam ne ki sama baay moo la fi taxoon ñëw, sama baay dem na comme ñi ko jiitu woon. Ku fi yàlla taxoon ñëw nag, yàllaa ngi fi tudd fi jóg. Loolu la tamit la def discours.
Man kaana ya'budu Fa inna Allaha hayyun laa yamuut, wa man kaana ya'budu Muhammad fa inna Muhammad, man kaana ya'budu Muhammad Fa inna Muhammad qad maata.
daal di toog. waaw.
Qad maata.
Wa man kaana ya'budu Allah Allaha hayyun laa yamuut.
fa inna
Wala yàq yàlla moom du fi jóg mukk.
Mukk ci àddina.
Loolu nag moo amaat fii keroog discours boobu la def, toog jiite pendant 40 ans, 9 ba 49. Léegi nag diggante boobu nag yi fi xew nag ci ay action moom laa bëggoon feeñal tuuti. Bokk na ca daf ci teg 2 at ñu toll 1911, mu demande autorisation commandant Boloncar.
Boobu Bolonkaar moo fi nekkoon jamono jooju.
Fële ca Saloum.
Saloum.
Boloncar la demande autorisation ak Buur Sine Coumba Ndoffène, daal di dem Gorgosaas am fa ay hectares. Loolu moom xajul ci waxtaan wi ndax kéem ay kéemaan yu bari xew na fa. Loolu mu ngi xam 1911. Waaye 1914 peste bi ñëw, mu toxal Cambérène fi mu nekkoon ci Ndingala, yóbbu ko fii mu nekk tey. Tubaab bi daal di koy jox médaille des épidémies ndax mesure conservatoire yi mu jëloon noonu. Jël ñi nga xam ne ñoo feebar ber leen, jël ñi nga xam ne ñoo nekk ci diggante bi di wér nekk convalescence ber leen, jël ñi nga xam ne dara jot leen fële ñuy togg di defar, mu jël matukaay yooyu. Ci loolu nag bi mu toxalee daal di sos dëkk bi tey di Cambérène, ñu toxal ko 1914, ginnaaw ba mu ci diisoo ak kilifa réew mi ci jamono boobu, waaye ak surtout Iliman Mamadou Wade ak ku ñuy wax Baye Maklay Ndiaye.
Kon Seydina Issa moo sanc Cambérène gi.
Cambérène gi moom moo ko sanc.
1914.
1914. Baye moo sanc Cambérène gu njëkk gi di ndigal la tudde ko Kem Médine 1888 ca fin ba.
Ah, ndigalin comme ni mu ko tuddee Kem Médine.
Kem Médine muy daaru ijërit di dëkku gàddaay bi. Loolu wa boo duggee tey Cambérène fekk fa waalo waalo yi, fekk fa jolof jolof yi, ñoom Abdourahmane Sow ancien ministre. Fekk fa tamit waa Kajoor, fekk fa waa Gànjool. Ñoo ñëpp seen ëtt tey ñu nga fa yor tur ñu. Boo demee laajte paal ñu wan la ko. Boo nee njàmbur ñu wan la ko. Boo nee pël ga jolof ñu wan la ko. Loolu yëpp boo nee waa Pété mooy ñooñu le. Loolu moo nekk une population cosmopolite.
Waa Pété ca Fuuta.
Mu ngoog.
Man Pété laa dëkk, sama maam Pété la jógee.
Ñu daal ñooñu nag ñoo ñëw fii jaxasoo, ñu daje ci benn dénominateur commun muy santulaay, ñu daal di ànd nekk benn sëyante ci seen biir. Moo tax solidarité bi am ci Cambérène benn solidarité la, day ràññeeku di mandargu ci boo fa amee doom muy xew mbégte ak boo fa amee dëj muy ko wàññeeku, nañuy ànd di la taxaw ci fa.
Mais nag Seydina Issa, xam naa yow dalal la. Mënul ñàkk siira moom nga ñëw ñu am 1h30 waxtu, ndax heure bi waxtu bi daf ñuy tënk. Xam naa Man dama bëgg wax ñu waxtaane Seydina Issa.
damay tënk rapidement.
Man daal bëgg naa
Seydina Issa nationalisme laa bëgg. Lépp nationalisme dafa nekk.
Mais comme que temps bi fi mu toll nii 5 minutes moo ma desee.
Waaw, léegi kon ma tënk laa wax.
Waaw, nga résumé ko waaw.
Dañ ne ko Seydina Issa dafa nekk un patriote. Seydina Issa dafa nekk un citoyen, am citoyenneté ak civisme ak nationalisme.
Ci naan la mandarga woo loolu, mu ngi juddoo ci quatre communes yi: Gorée, Dakar, Rufisque ak Ndar. Ñeenti quatre communes yi ñoo fi amoon. Gorée ak Ndar ñu ngi nekk commune de plein exercice en 1872. Rufisque nekk commune de plein exercice en 1882. Dakar nekk commune de plein exercice en 1887. Moom mu juddoo fii, nekk un citoyen, daan wote nag. Mu ngi dëkkoon rue Grasland biir Dakar. Bu wotee jotee, day sañse ba jekk, sol mantoom, dégg nga maam, yor ay botam, jël kartam, yor ay gaam, daal dem wote ñëw. Waaye bi nga xam ne bi ci wàllu nationalisme boobu tamit, dem na ba 1932, 31, ñu invité ko France, exposition Bois de Vincennes. Bi mu demee ba ñëw, dafa bind lettre Blaise Diagne le 7 juin 1932, ne ko damaa bëgg ngeen jël poste yi ñu nga xam ne mooy police ak gendarmerie ak service d'hygiène, nañ ko jox doomi réew mi, comme ni ma ko gisee Paris ak Casablanca ci bi ma tukkee. Kon kooku mu ngi woo loo xam ne nationalisme la. Pour poste yi nañ ko ñuulal, jox ko doomi réew mi. Loolu def na ko, lettre bi 7 juin 1932 la ko bind Blaise Diagne.
La ko bind.
Waaw, waaye yemul foofu. 1933 mu demandé ay route carrossable. Ci biir lettre boobu ba tey 32, mu ngi naan nañ defar ay route carrossable ci àll bi pour mbay mi, bu ñu ko bayee mën koo indi ci oto yi, ndax nag yeeg fas yeeg mbaam yi yooyu dépassé na, mënatuñ ko def. Kon moom moo xeexal ay droits yi ak nañ wàññi impôt Yokk
Mi ngi noonu. Moom daal Seydina Issa, xam naa Seydina Issa, waxtaane ko ak li nekk ci dënn bi.
léegi, léegi Lii laa lay wan Lettre bi mu bindoon.
bëgg a waajal. Waaw.
Bu ma caméra mënoon wan zoom lay baax nag. 21 juin 1948 la bind lettre bi. Xam nga lu ku mu ko yónnee? Directeur des eaux et forêts bu Rufisque. Xam nga lu ma ko ci doon laaj? Autorisation pour dagg daccee ne moom mooy cor-cor yi, ngir defaree ko ay néegam ci nawet bi balaa nawet a ñëw.
Macha Allah.
Xool ministère de l'environnement, su fekkee mu ngi may dégg. Sang bu tedd bi ci jamono boobu en 48 muy sollicité autorisation pour dagg garab.
Pour dagg garab.
Lii war nañ cee jàng lu bari.
Dafa comprendre àdduna.
Mu ngoog.
Xam réew ni muy lettre baa ngi Xam réew ni muy Macha Allah.
Lettre baa ngi nii, Pape, ma teg sa loxo. Yaa ngi dégg. Kon moom ay mbirum dafa yéeme te 1900
Est-ce que
Mu yemul foofu. 1949 bi muy tabax jàkka Yoff, dafa sollicité autorisation directeur des colonies de construire. Lettre ba mu ngi ko bind le 15 juin 1946. Dossier ba manque le 23 août 1946 ba tey mu joxe un complément de dossier, plan de situation, plan de masse ak Sanitaire yi.
Barakallah.
C'est dommage que
Moom daal Seydina Issa, waxtu yi moom gaa yaa ngi may dafa am yeneen émission yu war a jàll.
Bëggoon naa wax rek ci deuxième guerre mondiale, c'est dommage.
Mais moo tax man la, moo tax ma ni la waxtaanee Seydina Issa du fi xaj. Man xam naa façon lettre yi nga yor yëpp.
yoon
Mënul ñàkk ñam émission boo xam ne spécial lay doon ak Seydina Issa.
nag génn àdduna Génn àdduna gi
Ousseynou, ma bàyyi la nga tàggoo. Xam naa waxtu wi moo gàtt, waxtu wi moo ñu dab, dafa am yeneen émission yi war a jàll te heure bi jot na nii. Ma bàyyi la nga tàggoo ba beneen yoon. Ñu am benn émission bu yaatu tamit, naa la dalal ñu gën a waxtaan.
Incha Allah, xaaj Pape.
Waaw.
Xanaa suñuy dernier kàddu rek.
Waaw.
Mooy suñu wax ju mujj, xanaa di dellu rek, ndax réew mi ñun ñëpp ay citoyen lañ. Tabaarakallahu, te kenn ku ne am na droit ci réew mi, rawatina ndaw ñi. Mu mel ni nag coow yi bëri na ci réew mi trop trop trop, te coow du defar réew, arme tamit du defar réew.
Ousseynou, xam naa dina gën a yaatu.
Waxtaan gu dëgg lal waaw, mooy defar réew.
ñu tàggoo rek, waaw, ba Dina ñëwaat mu gën a yaatu.
Barakallahu, di ñaan tamit président Macky Sall quand même tuuti rek tamit mu gën a waxtaan tamit.
Dina gën a yaatu, Ousseynou, incha
Tabarakallahu, incha Allah, jërëjëf. Ñaan tamit suñu président mu gën a waxtaan, daje toog ak kilifa diine, ñu waxtaan ci réew mi, ndax loolu daal gis naa ni mooy jëma réew mi kanam te mooy tax jàmm mën a sax ci réew mi.
Yal na Yàlla barkeel.
Tabarakallah.
Yal na Yàlla barkeel.
Jërëjëf.
Oustaz, ñaari baat.
Seydina Issa, bu ñu Waaw, bu ñu naree jël lépp bëgg a waxtaane góor gi.
Xam nga Ki ñu wax nu ñu ko waxee, Mor Ndiaye Sam, Serigne Mor Ndiaye Sam.
Du fi xaj, mais dina xool, yaa ngi Sénégal, maa ngi télévision baa ngi nii, maa ngi nii bis ñaan naa Yàlla bis bu nañu def émission, dinaa la dalalaat, ma bàyyi la nga tàggoo rek. Xew-xew bi la sa altine la.
Xew-xew bi mu ngi am dimanche.
Dimanche, waaw.
Le 31 juillet 2016 ci Cambérène.
Waaw.
Bu ñu xëyee dinañ fa wàcce kaamil ci njiitam Maam Libaas. Mu tëj ko boole kooku waxtaan. Guddi gi ñu fanaane tudd Yàlla, ñaanal sang bu tedd bi di Seydina Issa Rohou Laye alayhi salaam, ñaanal waajuram bu tedd wa Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wa ak njaboot ga, ñaanal réew mi, ndax ñun géew bu ñu toog dinañuy ñaan toftal ci ñaan yi, waaye duñu fàtte mukk réew mi.
Ngir gaal boo ci duggee di jàll ci biir géej, da ngay ñaan gaal ga mucc. Kon réew mi dañ fiy ñaan jàmm ak sutura ak teraanga ak noteel. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu.
Amiin lay Maxtaar.
Dina gëm dina sant bu baax.
Kontaan nañ, dina gën a yaatu insha Allahu taala, ndax géej boo ci bëggee tànk lu bare bari coonoy dikk rek dañ teñ mag ñi seen dund, seen jëf, seen lépp géej la, rawatina seen Isa, yal na Yàlla yokk leeram. Mbokk mi noonu xew-xew baa ngoog dimanche lay doon. Ousseynou Ndiaye am nañu mbégte, temps bee gàtt waaye dana gën a yaatu yeneen ni plateau ñu waxtaane ko. Maa ngi nuyu Serif Tambidou sama xarit boobule ma nga Banjul, samay Adja Abi Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax. Yal na Yàlla gën leen a barkeel. Bàyyi Sëriñ Samb ma nga Thiès, maa ngi koy nuyu, borom Sams, yal na Yàlla barkeel leen. Ma jox leen rendez-vous bu 16h jotee ci émission bu mag boobu di siira, ñu waxtaane Seydina Mohamed, ma dalal Cheikh Sadbou Samb. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.